المسيات ودافعة الرضيات في مدح خير البريات صلى الله تعالى عليه وسلم. حمت سليمان بصرفي عن مسياتي كيما تقود سمامي للرثيات. حمت سليمان بصرفي عن مسياتي كيما تقود سمامي للرثيات. أبدت لتزداد قلبي حسن بهجتها وواجهت للحدايا بالمبرات. أمست تطيب نفسي كي أميل لها وحاولت ليل قلبي للخطيات. وخاطبتني بما يقول قطبتي صدق وعد بالرقيبات. طورا تجيني
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim. Siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe Mahmoudan Sakho moo leen di nuyu fii ñu leen baaxoo nuyoo ci seen rajo Baol Média FM 88.5 ci tableau caabi ci xàll wi jëm Touba, ci kilifteefu sëñ Modou Diop Thiat. Ñu ànd ko suñu technicien bu baax bi, sëñ Fallou Fall. Di nuyu ak ñëpp, di leen ziar. Ñoo ngi jiital ci nuyoo bi nag ak ziar bi Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ko ñaanal fan wu gudd wànd ak wér ba yéene yeeg naale yëpp yegg ci kanamam, barkeb Xaadimul Mustafa. Di ko ñaanal Cheikh Amdi Moodu Mbenda Fall mi nga xam ne tey mooy maam Cheikh Fall ci kaw suuf. Lépp lu mu naa la liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na ko suñu borom kàttanal ba mën ko, barke Xaadimul Mustafa ak mboolem njabootu maam Cheikh Fall gépp. Di nuyu njabootu mbusoo bi gi ñoom itam ñëpp, di leen nuyu, di leen ziar. Waaye duñu dañ di ko wax, di ñaan sunu jëwriñ ji, sunu xarit ba suñ mu gën a ci am, suñu borom yéegi ko ci àjjana yi gën a kawe, barke Xaadimu Mustafa, te njabootam gi mu fi bàyyi suñu borom teg ci loxo. Di nuyu sunu kilifa Baye Sadda, kilifa kër gi, di magum kër gi. Noo ngi koy nuyu baax, di ko ziar, te xam ne xëy na jot gee ko mayu rek, waaye xelam ak xolam lépp mi ngi ci jotaay bi. Ñun moom lañ fi toogal. Noo ngi koy ziare bu baax, di ziare sunu baay Baye Ousmane Gueye Taysirul Asir. Di nuyu sëñ Mahamadou Bari moom itam, di ko ziare bu baax a baax. Di nuyu itam sunu gaay yu baax yi ñu fi dalaloon bis ni tey, muy sëñ Cheikh Kan Dongo Taïf ak oustaz Cheikh Bey Daaru Xudoos. Ñu defoon fi waxtaan wu am solo ci Cheikh Mahamadul Moustapha ak Serigne Touba Khadimul Moustapha mi nga xam ne moo waraloon bis bi, muy Isroona Muharram bi nu génn. Ñoo leen di ndokkeel ci bis bi bu baax, di ñaan nu yàgg koo teewee, barke Xaadimu Moustapha, daraja Cheikh Moustapha al Karim. Di ci profité wala di nuyu sunu mag, sunu xalifa di Cheikh Moustapha Sakho, di ko jeex tàkk ci Serigne Touba ak Cheikh Moustapha ak Cheikh sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Moom itam di ko màggal, nu yendu këram keroog doon ko fa màggal, di ñaan yàlla na ko yàlla yàgg a woote, nu yàgg ko wuy ji, barke borom Touba. Di nuyu askan wi na caaxu yépp nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen ziar. Xam naa tey sax dafa mel ni amoon nañu invité Cheikh Moustapha Thiam, xam naa xëy na dafa am ay tànk-tànk ba yéex a ñëw, waaye waxoon na ne dina ñëw. Ñu ngi koy taaxeerlu ba xam ci jotaay bi, bu ñëwee rek ñu ànd ko ak moom, bu ñëwutit incha allah fekk ñu ne ca rek, bu neexee yàlla. Nuy sant yàlla bu baax nag, subhaanahu wa taala, mi nu may tey ji nu fekke jotaay bii, te am ñu ko fekke woon keroog, te tey ji fekke wuñu ko, mbaa ñu fekke ko tey ji te taluñ ko. Nuy sant yàlla ci fekk gin ko fekkee ak tal gi, ni xam ne defaluñ suñ borom lu tax mu defal nu ko, baax ak baaxam ak coobaram rek la. Ña nga xam ne ñoom la fi jëlee itam, mbaa ñu ne ci tànk-tànk, defuñ suñ borom lu tax mu teg leen ko, maam coobaram rek la ko defee. Yàlla moom lépp lu ko neex lay def, waaw, lu ko neex rek mooy am incha allahu taala. Ba tax na noo ngi ciy sant yàlla bu baax ci teewe gi ñu teewe jotaay bi tey jii, di ñaan yàgg koo teewe, barke Sëriñ Tuubaa. Di dogal ngant ñëpp nag, ni ma koy waxee toujours rek, Ab xam-xam dëju nu fi, ab dayo dëju nu fi. Danoo doon ay bokki taalibe bi rek, fas yéene laabiranteeg doom bokki taalibe yi li nga xam ne Yàlla xamal nañu ko ci sunum xel rek, cim xel rek lañu ko tënk, waaye du xam-xam du dara nag, ëpp nu kenn xam-xam. Ba tax na noo ngi koy jégglu bu baax, di leen xamal ne képp ku ci déglu la neexut noo ngi koy jégglu, te di la xamal ne buñ sañoon mu jub, waaye ku ci déglu jubit nañ ko sant Yàlla te xam ne lépp suñ boromam. Di nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp nag. Tey nag mu mel ni dañoo indi ci taabal ji loo xam ne ci ëttu mag ñi lu yitteel jamono ji la, yàgg fi lool. Dañoo judd fekk ko fi, ànd ak moom di màgg ba fii nu toll nii, mu yàgg fi lool te jëmut kër. Loolu ci lañ bëgg a waxtaan tey, muy lan? Ak njabar. Ak njabar daal tey ji ci lañ bëgg a waxtaan, kay njabar ak ka koy njabarloo ak kañuy njabar, lépp ñu bëgg ci toog waxtaan ba xam conséquences yi ci nekk. Ñu bari nag di jaawale am njabarkat akum ñaankat. Bu ñu ko suñu borom mayee, incha allah danañ faram fànc lan moo di njabar ak lan moo di ñaan, incha allahu taala. Waaye point bi ñuy njëkkee rek mooy ak njabar li mu yàq ci àdduna doon luñ mën a lim, ndax njabarkat tas na sëy, ak njabar tàggal na ndey ak doom, ak njabar tàggal na baay ak doom, ak njabar tàggal nay xarit, ak njabar fekk nag koo xam ne bëggu la, bëggaanu la, nga njabar ko ba mu topp la ni xaj di toppee borom. Loolu lépp njabar def na ko. Muy loo xamante ni bii ne képp ku koy def gëmoo Yàlla. Kuy njabar ku ne gëmoo Yàlla suñu borom mi la bind, te ka la koy def loo itam gëmul Yàlla. Bokk na ci ba tey ak njabar fekk jullit boo xam ne nii wóor na la ne jël na yoonu am avenir bu baax, nga ne ala mukk du fi amee, fas yéene ne maanaam loo ci am naa ko ci yemale, maanaam daal loolu wolof naan wétt mbaa wéret. Lan mooy wétt mbaa wéret? Na dee mbaa mu torox. Bari na fi ko war a jël ci mbedd mi tey jii, mu sumee ko def yaramu neen di fanaan ci mbedd yeek lekk ci sën yi. Wallahi ay rab jàpp ko, njabar rek ko jàpp. Billaahi wal kitaab. Nekk ak nit muy sa wujju moo xam mbaa muy sa dëkkandoo, mu am doom joo xam ne car masha Allah jug aw yoonu baax, nga ne sama la sama sërëb njiit lay du ko fekkee. Ana nooy def? Fas yéene sol saw dàll. Njabarkat bu ne nga ne fa salaamaaleykum. Bis boo dajee koo xam ne gëmul Yàlla li yow nag lam lay laaj nga man ko, mu defal la ca loo xamante ni bii ne kooku ci la àddunaam di yàqoo faw, mu tëdd ci mbedd yi ndeysaan, di lekk ci mbalit yi, te ay bokkam mënuñ ca dara, mënuñ koo yeew, mënuñ koo tëj, xamuñ ni ñu koy def, te fekk ak njabar rek ko jàpp. Kon loolu yaakaar naa ne képp ku koy def war ngaa xam ne képp koo yàq àddunaam ku ne dana yàq sa àllaaxira koo mën a doon, te moom defal nga ko àllaaxiram, ndax coono bi nga ko teg ci àdduna gi ba nga xam ne maam ma ngay doñ doñ ne ci mbedd yi ak sonn coono yoo xam ne wóor na la ne yaa ko teg, coonam àdduna la yem. Waaye yow de bis bu ñu takkee sa tànk yi bu dugal ci bàmmeel, fa la sa coono di tàmbalee ba ilaa ajal musamman te tàggoog yow. Billaahi wal kitaab, lu mat a bàyyi xel la. Nan moytu ak njabar te xam ne njabar baaxut, ak njabar baaxut, xaraam na. Am na nu ko taasukat daan waxee naan sàcckat, kartkat, njabaraankat, këram kaso. Loolu yaa gis na koo dégg. Kaso ba nag bu dul ci kër, bu dul ci kaso bu àdduna bi doon kaso bu àllaaxira, ndax li wér te wóor mooy moom deelatee dem sa war a moom. Ndax fekk doomi jàmbur joo xam ne dara nekk dara, maanaam dara nekk ci xelam lu dul baax, nga xiir ko ci ak ndof ba mu dof, nga xam ne dangaa la moom xelam ndeysaan ba mu ne ci àdd solo. Gisoon naa koo xam ne Kaolack, koo xam ne nii Kaolack nga ma nekkoon, gis naa fa benn waay boo xam ne dañoo taxaloon place, mboolem fa mu nekkoon di fa ñaw, billaahi moo ci dàqoon a ñaw, barke Rasulullah. Ñaw bu la masaa ñawal rek nga waaru ci Yàlla ñaw. Ñu yàq ko ndeysaan ba daan ñëw ndeysaan toog di ci kii di doon soli sagar doon suula mu sumee ko ndeysaan ba ni mu faatu ndeysaan, àdduna am jëpp yàqu, te fu mu dem ñoo dañ koo liggéey. Yaakaar naa loolu nag képp koy def, boo ne ab jullit laa, njullit ga soriwul, boo ne ab murit laa, murit ga soriwul. Te aka bari ci jamono ji, aka bari.
Wallahi bañ a bari na lu ñuy jiiñ rab, rab fekkiwu ko. Lu fa jaar kañaan dem ci njabarkat mu yàqal la ko. Loolu du fi jeex, te loolu day mat naa bàyyi xel, lu mat a waxtaan la. Te nag may jéggulu nag, waaye ci suñu bokki jigéen ci la ëppee, ndax góor moom sax en général li ëpp am na jotug leneen lu dul njabar, dem di njabar lu ji moom góor, ndax moom dana xam ne moom lii la ko ci fekk xam na ko, waaye jigéen xamul loolu. Jigéen ci baree baree bare damay dem ci sëñ diw, li ma ci gën a naqari mooy sëñ bi, sëriñ gi ñu leen di wooyee sëñ diw sàngam nangam, te wallaahi ak lii fanaan ci boppam. Xam-xam bu ñuul kukk lañ yor. Waaw, sulmaaniya, loolu ñu naan sulmaaniya daal moom la yor. Bu ko defee nag am na ci ñoo xam ne sax dañ ñaan la bu neexee Yàlla mu am, bu naqaree Yàlla mu neexul Yàlla, neex Yàlla neexul Yàlla, ñaan si àlla jabi àlla jabaani, am na ñu koy wax neex Yàlla mu am, naqar Yàlla mu am. Waaye wallaay dana maanaam bis dana ñëw nga xam ne wallaay Yàlla rek a Yàlla. Kon loolu mën naa bàyyi xel lool, Yàlla na ci Yàlla musal. Ak njibar bu baaxut, bopp boo tabaxut mënoo koo toj. Te li ma ko waxee woon sànq rek, koo yàq àddunaam ku ne defaral nga ko àllaaxiraam, te moom dana yàq sa àllaaxira, te àllaaxira day dund ko dul jeex la, te fii nag lu mu yàgg-yàgg day jeex. Kon loolu mat naa bàyyi xel. Thème boobu la ñu doon tey jàll bëgg cee waxtaan. Xam naa ne ñëpp ñu ne ci bitam te dañu teewlu, ku ci bëgg a dugg mën ngaa jaar ci 88 628 19 05. Di nuyu sunu jëwriñ, sunu sang Cheikh Abdoulaye Cissé, sunu jarbaat te marché Ocass, di ànd ak ñoom jotaay bi toujours. Di nuyu sëñ Mouhamadou Bari, di nuyu Baye Sadak, Baye Ousmane Gueye ak gaa yu baax yi, ak Baye Cheikh Gaye Diall. Ñu ngi leen di nuyu baax a baax a baax, di leen taaxeelu ci jotaay bi ñoom itam. Ku ci dugg rek loo ci xam nga wax ko ci.
كل البريات وهو الملاس الذي لاس الكرام به لما دروا أنه مسك الشكايات. ولم يكن من رئيس حاز مرتبة إلا ومت به وقتا من أوقات. عجاد الفضلاء مطوا به وعووا به من الله فوزا بالإجابات. نالوا جميعا به قبل الولادة ما راموا به من مهمات وحاجات. بجاي فاس بال
Jërëjëf sëñ Fallou, jërëjëf suñu technicien bu jigéen bii, ñu ngi koy ziare moom tam, di ko nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu waa kër gi ñëpp. Comme noonu ko waxee daal, ak njabar doon na loo xamante ne bi ne lim yàq bari na te defarul dara, defarul dara, Yàlla seere na ko. Ndax nekk ak nit ngeen bokk boroom kër, bokk boroom kër doonut lu muy bokk wërsëg, nga fas yéene sol saw dàll dugg ci njabarkat ba dox diggante sa wujj woowee ak boroom këram, ñu xëy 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 takkal koy bagaasam, te fekk ne lépp yow a. Wallahi ak ngëm Yàlla fekkewul loolu, barke Sëñ Tuubaa. Te loolu ak a bari. Kon nit daal, ana nit nu war a def gëm Yàlla te xam ne lu am Yàlla. Waaye sama doom ji bu ko doomi diw ji gën a tekki, sama doom ji bu ko doomi diw ji gën a jàng, fekk xale boo xamante ni bii ne dafa judd na ci njàng kaar macha Allah, njàng mu lu mu jàng, lu mu fu mu jàngee jël première, nga ne nga fas yéene sol saw dal ba yàqal ko loole ba mu fuuti. Ah wallaay wallaay wallaay, bis dina ñëw nga xam ne lépp dëgg la, barke Sëñ Tuubaa. Te ak a bari, ak a bari, bari na lool ci réew mi. Ak njabar nañ ko moytu, ab jabarkat nañ ko moytu. Ah, sun tund yi nu nekk nag dafa neex ak jabare lool, muy sun tund Tuubaa gi. Ndax li ko waral, ñu ci baree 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 bare dañoo nekkul ay intellectuel. Da ngay ñëw jóge ca àll ba, gàddu sa mer gàddu rek ñëw, xamuñ foo bàyyi ko, ñu waxuma la luy, waaye dañ lay abal néeg, abal dara du la ca war, bu lekk jotee ñu tibbal la, nga ne fa di yàq ka jaxase rek, di yàq ka jaxase rek, te kenn du ko wax, kenn du ko lijjanti. Nit ñu bari fi ne, comme ni ma ko waxee, dañoo xàmmewut am njabarkat akum ñaankat. Ndax ñaan moom ku ne xam na ne addu'a aw silaahul mu'minin, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, maanaam ñaan mooy ngànnaayal jullit, moo xam yaa ñaan, moo xam ne laa ñaanal. Waaye ana kay ñaan nuy mel ak kan mooy ñaan, looloo mat a xam. Kay ñaan nan lay mel, loolu mat naa xam bu baax a baax a baax. Waaye fekk ku yori xaawam, yori béjjënam, Xarfa fuufoo yoo xam ne wal xiyaasu billah nga naan sëriñam nangam, kooku ku koy wax bu ku ne xamul lu dul sëriñ ak sëriñ jegewu ko sax, jegewutu sëriñ. Ay yàq kër la yoo xam ne man teg naa ci sama bët, fekk soxna si jàmbur ñëw di la njabarloo, nga njabar ko xiir ko ci sa bopp. Lu ne am na fi, lu ne ñu ngi ci dëkk bi, wallahi la sim lu ne ngi fi. Jigéen ju la gën a ñemeem njabar kat, booy wutub taxawaalu kat, boo dajee moom booy ba nga dëpp. Barke Sëñ Tuubaa, jigéen ju baax du dem ci njabar kat mukk ci àdduna, ndax dafa jaaruwut, dafa jaaruwut. Wut sa pantare mbaa ak yi ñëw, sëñ bi jigéen ñëw nga fat ko di wax yow xam ne kenn xam yoo xam ne tegoo ko fenn. Loolu koy def ku ne xam nga ne gëmoo Yàlla te ragaloo Yàlla. Waaye nag da nga bis day, waaye nag li wér de moom li wolof naan sàcc bu du raw jarul yàqi nelaw moo ci nekk. Waaw, ab sàcc moom gannaaw du raw, booy ba ngay nelaw say nelaw te xam ne booy lu yàgg-yàgg boo yeewoo danga ko jàpp, loolu rek mooy la ci nekk. Ba tax na loolu day képp koo xamante ni bii ne gëm nga ne da nga faatu ñu takk sa tànk yi dugal la ci biir suuf yi, danga ko moyu. Nan moytu njabar te xam ne njabar baaxut, te li muy yàq de moo ëpp li muy defar. Defarut sax, dafa defarut sax, amul lenn lu muy defar. Ak njabar dafa defarut dara, yàq li dafay defarut. Xew na nag ba loolu ba tax na moom fi ne ñu baree bari def nañ ne daa bokk ci dund gi. Waaw, waaye li wér te wóor de mooy noonu ko wéykat ba daan waxee naan ñàkk def ñàkk wax, looloo raw sëriñu njare mooy dëgg. Nit di bu fekkente ni bii de maanaam defoo kenn lu bon, yéene woo kenn lu bon, wallaay jaru ngay takkub téere, jaru ngay naan saafara, kenn mënu ci yow dara. Waaw, waaye jàpp ne loo am defe nag njabar la ko may, mat naa bàyyi xel de. Te lu bare bari suñu réew bu des suñu tund yi da ca raw, suñu tund Tuubaa gi moom, diggante Tuubaa ak Mbàkke gi moom li fi ne dafa ëpp, ndax maam dañu ko yombalal. Waaw, ndax bu doon feneen moom da nga fay luyaas di jënd lekk, waaye fii moom dañuy ñëw, da ngay ñëw jóge ca àll bu doon lakkat, ma du lakkat sax ayut, waaye da ngay koo xam ne maanaam doxandéem boo xam ne doo xam fu mu bàyyi ko, xamoo lan moo ko jëlee fa mu dëkkoon, nga ñëw fas yéene ko héberger yow, di ko ci bërëb lu ne mu def la loo xamante ni bi mbaa bu def ko sax njaboot, loolu lépp ak ñàkk xam rek la. Ba tax na daal noo ngi dénk suñu bopp, di dénk mbooleem ku ñuy déglu, ñu xam ne ak njabar baaxut, baaxut guddi, baaxut bëccëg, te du baax ba mukk. Lu xaram la, lu xaram la. Am na ñoo xam ne sax dañoo ko def ba sànq la, waaw, sànq la, def la loo xam ne dañ naan feek cokk ku fi dëggut nangamu cokkeer doo ko dëgg, doo ko fi teg bët, maanaam dootu fi dëgg nangamu cokkeer. Dégg naa ko fi ci nit ñu ko def nit. Bari na tey ñu tukki tey ji sànku ay 20 ans ci àll bi wala lu ko ëpp, ñu yaakaar ne lu leen la fi bàyyi, fekk dañ leen a génne fi ñu dëkk. Wallahi, te booba boo ko seetee mbokk mu leen jege moo leen koy def. Mbokk mu leen jege mooy génne leen naaw, loolu ñuy wax naawtal. Am na loo xam ne sax, am na naawtal koo xam ne sax mag ñi neen ci picc lañ koy def, am picc lañ koy def, nga xam ne picc mi saa yu naawee rek nga jóg, yow doo toog mukk ci àdduna, doo toog fenn. Kooku nag mooy yées, nga xam ne yow moom saa yu picc mi jógee nga jóg. Waaw, bu dalee nga dal, nga xam ne da ngay wër rek, doo jëmoo fenn, waaye da ngay dem rek. Am ñoo xam ne dañ leen di génnem réew moom, dañ naan génnem réew, nga xam ne dañ lay génn réew mi nga dem ci beneen réew yow ne fa mel ni dëkk fàtte fa nga jógoon, ñu naan lu ko fa bàyyeeg nangam, fekk na sañ te ñëwaat ndax dañ koo génne. Te aka fee bari, wallahi bari na fi, barke Sëñ Tuubaa. Ndax ku ne xam ne ku ànd ak sagoom akum xelam dara dalu ko, du tukki mukk ci àdduna bàyyi, waxuma la ak ay mbokk, waaye ñem ay xarit rek, xarit rek ni nit nga xam ko ni mu neexee rek nga mën koo woon ginnaaw pendant 20 ans mbaa faw, xam nga ne loolu tey fekkiwu ko, te ak fee bari, ak a fee bari. Kon loolu thème boobu lañu indi woon tey jii, bëgg ci waxtaan, bëgg ci bokk ak ci bit nag, képp ku ci am xalaat nga dugg ci, te xam ne thème la boo xam ne ñëpp ko seq, muy ak njabar. Xam naa deuxième point bu ñu ci duggee dana ñëw ci lan moo di cëriñ, ndax lépp lu njabar defar, lépp lu njabar def ak sëriñ ko moo dindi. Waaye danañ wax lan mooy njabar ak lan moo di cëriñ, la leen séparé. Xam naa sëñ Ibrahima nga tegal ñu, sëñ Fallou nga tegal ñu xasida tuuti rek, incha allahu taala.
حمت سليمان بصرفي عن مسياتي كيما تقود سمامي للرثيات. حمت سليمان بصرفي عن مسياتي كيما تقود سمامي للرثيات.
أبدت لتزداد قلبي حسن بهجتها، وواجهت للحدايا بالمبرات. أمست تطيب نفسي كي أميل لها، وحاولت ميل قلبي للخطيات. وخاطبتني بما يقول قبتها، وازلت صدق وعد بالرقيبات. طورا تجيني وتو.
Jërëjëf sëñ Fallou, jërëjëf soxna si nga toogal, damaa jàpp tur yi waaye xam naa danaa ko xam ci kanam incha allah. Ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziare moom itam. Comme noonu ñu ko waxoon sànq rek, képp koo ñëw fi moom di ko defloo dara mu teg la ca sart, jàppal ne njabarkat a nga noonee. Ndax kii ñaan ci Yàlla day ragal Yàlla boroomam ba ko bind, di sàmmonteeg boroomam, du la ne mukk jox ma nangam ma defal la nangam, ndax sañu ko. Ndax maanaam koy ñaan dafa bañ na ko ba ñaan tur yi dafa firi boppam. Da ngay ñaan xamoo dañ la may, xamoo duñ la may, kooku du la wax dara, da lay ñaanal ci Yàlla rek. Boo dee sa xol sedd, loo ko jox ma xam ne jox nga ko, waaye du la ne mukk jox ma nangam. Waaye da ngay gis ku yor ab malaat ku feebar ndeysaan, ndax moom saa yoo amee ko feebar moom sam xel noppi naa toog, nga ñëw ci njabarkat, ana lu mu lay wax, joxeel 10,000 ak nangam, andi lam xar, andi nangam. Bu ko defee ndeysaan, bu fekkee ne ànduk sam xel da nga Yàlla jàpp ne loolu dëgg la, te wallaahi al asim ëpp maanaam xamul lu mu reere. Ñu ci bari xamuñ lu ñu reere. Te boo ko joxoon tey jii maar di taali wane ko ginnaaw mu faatu it, la nga ko jox da nga koy ñàkk rek. Kon loolu xam nga kon ak dëgg fekkewu ko. Waaye kay ñaan ci Yàlla, lépp loo xam ne ak njabar tabax na ko mën na koo toj. Ndax ñaan, ndax boo gisee ñaankat wuutee ko njabarkat, kay ñaan suñu borom nangu ko day kuy ragal Yàlla, gëm ko, dundalu lew, moom làmmiñam yi du ci wax lu ñaaw, cëram yi du ci jëf lu ñaaw. Kooku de bu ñaanee ak ku mën a doon suñu borom dana ko nangu, ndax da koy rus Yàlla, Yàlla daam ñum rus te ñooñu ca lañ bokk. Kon am ñaankat akum njabarkat lu yomb a xàmmee la. Lii may wax ku ne xam, ku ne lu waay gàtt gàtt bët teg nga sa bët. Waaw, ñëw ci nit mu ñaanal la, nga ne ko lu ma lay jox, mu ne ah man kay sant loo nangam ak nangam, mbaa da nga gis sax ku la ñaanal ba noppi yëkkati xaalis paas jox la ko. Man gis naa loolu. Ñaankat boo xam ne da ngay ñëw fekk ko këram, diis ko sa soxla, mu fajal la ko ba pare, wax la defal la nangam ak nangam ba pare yëkkati paas na la am paaseel li nangam. Kooku xam na lan moo di ñaan. Waaye nag lépp mi ngi tënku rek ci ñàkk xam, ndax wala fi dañuy wax ne ñàkk xam la mu waral bari na, waaye loolu moo ci am. Am na ñoo xam ne maanaam xamuñ fu ñuy teg seen tànk, waaye lu mat a moytu la. Nañ xàmmee ak njabar ak cëriñ. Ab sëriñ day ragal Yàlla, gëm Yàlla, di jaamu Yàlla subhaanahu wa taala, bàyyi xel boroomam. Kooku lu mu la ñaan mën naa am. Waaye koo xam ne gëmul, man gis naa ñoo xam ne da ngay ñëw boo xam ne da ngay ñëw ñu ne la bala ma laa defal dara da ngay dem wut butéelu sàngara indi ko ma doog laa defal li may defal. Nga xam ne yow da ngay xool boobu bàkkaar bu rëy, yow Yàlla di tere sàngara nga dem jënd ko jox ko nit mu naan ba màndi, nga ne woyee da lay defal dara. Kon loolu ko yow loolu yaa njëkk a xam ne loolu moom la ngay def moom jarut, ndax sàngara moom ku ne xam ne moom bul laal bul jegeel loo. Waaw, nga dem nag léegi jënd butéelu sàngara yër ko, yow tàmbalee mbaay yow bàkkaar ba nga def ba nga yen foo xamul nu toll. Te man teg naa ci sama bët loolu moo wax, gis naa ko. Koo xam ne da nga ko jox mu naan sàngara ba bay jàng di la wax ay léeba ko lépp nga gëm lam lay wax. Loolu ko xam ne ku koy def ku ne sa jullit moom fekk am jullit maam moom ma nga koy jox de du jullit, waaye yow moom fa nga koy def loo sa jullit moom dagg nga ko, dagg nga contrat bi dox sa digg suñu borom, dagg nga ko moom ci booba jamono. Te bari na fi trop, lu fi baree bari la. Waaw, dem di jëndal nit sàngara ne woyee da lay defal ay mbir, xam nga ne loolu kooku de ku ne xam ne ak njulit fekkewu ko, te lu fi baree baree bari la. Ñu war koo mooy nag te xam ne lu dul Yàlla Yàlla, lu dul Yàlla ak neen la, lu dul Yàlla rek ak neen la. Ndax fi ne mën ngaa gis nit yéene ko toroxtaane mbaa nga yéene ko musiba, jël sa alal yépp yemale ko ci pour njabar ko, loolee nga ko doon deful bi këpp ci sa kaw. Aka am lu fi ama am la. Waaw, dem yéene nit ak ndof mbaa feebar mbaa lu mu mënti doon, la nga ko doon def xamoo lu ko ndeyam boote, xamoo lu Yàlla tabaxee boppam bii nga fas yéene koo def, loolee wëlbati këpp sa kawam. Ndax am na def-def yoo xam ne moom Boo ko xasee def dootu dëpp. Waaw, day dem ca kam ko def rek mbaa mu ñëw sa kaw. Ñaar yooyu moo ci am. Lu ci lu baree bari la. Am na bari na ñoo xamante ni loolu moom moo leen jàpp tigi sax. Doon def nit dara mu këpp ci sa kaw, ñu ne ah loolu daa këpp. Boo di ñaan yéene néeg la borom a cay fanaan, lu mel yu mel noonu tax ñuy wax. Yéene nit musiba mbaa ndof ne na dof mbaa mu dee, nga xëy xëy yow sa bopp yow yenn say dàll te doo xam foo jëm. Loolu lu fi baree bari la. Kon loolu mën naa bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waaye daal man daal jàpp naa nit daal bu gëmee ne suñu borom mii moo ko bind, wërsëgam mi moo ko yor, mooy dundal mooy rey, jàpp naa ne yooyu doo ko def mukk ci àdduna. Da nga am beneen jot gudd dem di xaatim ñi te xaatim sax du ko doon, maanaam sax ña koy def sax duñu xaatim moom, ñooy def sulmaan yi moom xaatim xam li xaatim déedéet. Dem dugg ci nit maanaam bu ko defee def ko loo xamante ni bi ne ca lay yàqoo faw, kenn du ko mën a jagal. Waaye nag bu fekkee ne daa mooy ba këpp ci sa kaw nag, yow itam nga yàqu faaw te kenn dootu la mën a jagal, te loolu ci lu fi baree bari la. Kon loolu daal point boobu daal la ñu indi woon tey jii, di sàkku it ku ci bëgg dugg ci jotaay bi rek mën ngaa jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ñu ngi nuyu Baye Sadd, di nuyu Cheikh Abdoulaye Cissé ak mbooleem gaa yi ñuy déglu ñëpp rek. Sëñ Fallou Seck fee ca Mbusoobe, soxna Njóoba gi ñu ngi soxna Njóoba Lo ñu ngi koy nuyu, di nuyu suñu waa kër yi ñu bàyyi, soxna Badikan, soxna Fatim Cissé, soxna Bousso Khoule, Maam Bousso Sakho, ñoom Ndey Seck, mboolem kër ga ñëpp rek ñu ngi nuyu Baye Sidi Diop ak suñu Cheikh Diagne ak mboolem waa Mbusoobe ñëpp, ñu leen di nuyu di leen siyaare baax a baax a baax a baax, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala defal nu jàmm ak tawfeex. Ñoo ngi nuyu soxna Fatim Baye Cissé ak soxna Ndey Kumba ak soxna Ami Guèye, Ami Ndaw, ñu ngi koy nuyu baax a baax, di nuyu njaboot ga ñëpp. 88 628 19 05, xam naa ku ci bëgg a dugg ci jotaay bi rek mu nga cee tàbbi ci foofu. Comme noonu ko waxee rek, ak sëriñ moom doy naa misaal ci Cheikh Abdoul Khadir Mbacké. Danga daan am loola jaaxal lool, nga ñëw mu jël ndox jox la, boo ko ca ñaanee tufli ko ca, booy dem muy tàgg di tàggoog loola. Xisab Sëriñ Fallu bii nga xam ne moom la ñuy ñëw siiw na ñu bari dégg ko, te ñu wax ne taalibeeb Sëriñ Cheikh Fall Baye bu góor la woon, boo xam ne jàngoro ju doy waar ko daloon, mu ñëw wax ko Sëriñ Cheikh Mbacké, andi ko Sëriñ Cheikh. Sëriñ Cheikh ne ko nañ dem ci Sëriñ Fallu. Wax nañ ne bi ñu ñëwee Sëriñ Fallu da ko ne waay waay lii lu mu doon waay? Mu ne ko ah Mbacké lii kay kenn xamu ko. Mu ne ko waaye lu kenn xamul bàyyil jàmbur waay, lu kenn xamul bàyyil jàmbur. Kooku loola ko daloon foofu la daal tàggoog moom. Xam nga ko loolu moo di ñaan, boo déggee ñaan dëgg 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 borom baatin la ñuy wax, te baatin nag ku la gën a ragal Yàlla rek ëpp la baatin. Waaye ñaar ñooñu mu sëte moom doyoon nañu référence ci ñaan moom. Nit musta am problème mu àdduna ak bu mën a doon ci àdduna ñu ñaanal la ci te tàggoog loola lu mën a doon rek. Waaye xam nga ne naar ba yoroon ab góom robaale nga xam ne da koo jaaxal fu ne mu dugg fa mu tëdd dañ ba mu ñëw ci Sëñ Fallu, mu bind aw këyit jox ko. Naka ma ko takk wax nañ ne maanaam góom ba tàggoog moom, muy jéem a dañ kumpa ba xam lu sëñ bi bind ci këyit bi. Ba mu ko taqatee di naa fekku ci lu may góom bàyyil naar. Sëñ Fallu di naa loolu ci bind, góom bàyyil naar, góom bàyyil naar. Mu tàggoo góom ba te fu ne dugg na fa mënut a wér. Loolu mooy nituk Yàlla. Ah, nit Yàlla yooyu nag ba tey ñu ngi fi. Fi ne li wér te wóor mooy saa yoo amee ak jaaxle mbaa njàqare nga fekk koo xam ne wóor na la ne maam kii de du moykatu Yàlla, doonu lekkatu riba, doon ko sell, nga fekk ko fa maanaam surtout mu yor daara Alxuraan, nga ñëw fekk ko fa maanaam ne ko sëñ bi ñaanal ma sama nangam ji, wallaahi bu la ca ñaanalee bu soob Yàlla danga ko am. Waaye nag kuy ñaan nag daa bokkut kuy yàqlu, ndax comme ni ma ko waxoon ci njalbeen nga rek, doomi diw ji bu mu am nangam bu mu avancé, sama wujj yi buñ fi bokk toog, ah loolu moom boo ko ñaanaloo ku gëm Yàlla du la ko ñaanal mukk ci àdduna. Waaw, yàq moom sëriñ ñaankat moom dana ñaan defar waaye du yàq. Lu mat a bàyyi xel la, sëriñ ñaankat mën naa ñaan defar waaye du yàq mukk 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 ci àdduna. Waaw, loolu mat a bàyyi xel, du yàq. Su ko defee nag maam kon loolu dafa mat a bàyyi xel. Nan xam ne bopp boo tabaxut mënoo koo toj. Te kat sëñ Bay Jaxate am na lu mu wax, pexem Yàlla moo gën pexem nit, xamal fa yàllay fexee yàq kat yëggu fa. Waaw, lu mat a bàyyi xel, pexem Yàlla moo gën pexem nit, xamal fa yàllay fexee yàq kat yëggu fa.
Fa Yàlla fexee raw na bët, raw na xel, fa muy yokke nit ay bañam xandu fa. Lu seytaane ak nit di tee am dafay lu tukkee fi mbindeef te say bañ ne fa. Kon dangay xam ne nit ki loo ko yéene yéene ab safaan te suñu borom andu ca, mënoo koo tax a torox mukk. Mën ngaa defee pexe ba yàqu ca yow, waaye yàq nit dëgg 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 mu xantu daa fekk rek suñu borom naanaam bind na ko ci avant mu juddoo, waaye bu fekkee ne suñu borom namm ko woon, wallahi du am. Waaw, ndax dañoo wax ne lu Yàlla def loo ko bañ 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 asal dana am. Lu mu dogalut boo ko dee jéem xam ne doo laaw. Muy lu mat a bàyyi xel. Nan xam ne Yàlla yori mbir. Ab dogal jiitu na juddu, ab nattu Yàllaa koy tege, moo koy teggi. Ku Yàlla bind bu la yéene woon àdduna ak la ci biiram te suñ borom dogalu ko doo ci jot. Adduru wa nafu min arrahman laysa min al bidaan wa sudaan. Waaw, adduru wa nafu min arrahman laysa min al bidaan wa sudaan. Lor ak njariñ ci loxo yi suñu borom la nekk, nekkul ci loxo yi nit ku ñuul, nekkul ci loxo yi nit ku weex. Boo gëmul Yàlla nag dangay gis nit am dara nga ne fas yéene ne dana ko ñàkk, wallaay danga ciy sonn waaye mënu koo xañ, ndax suñu borom dudd na ko ci jëm laataa muy juddu. Ku Yàlla bind mënu koo xañ kenn nag, bu àdduna gépp maasé bu koo xañ mënuñ koo xañ. Waaye loolu itam noonu la mel. Loolu itam bu ko suñu borom bind ci sa jëb yi, àdduna gépp mënuñ ko fa, bu àdduna gépp maasoon bëgg koo fa nga mënuñ ko fa nga, ndax Yàlla ci boppam dafa mel ni suñu borom ni mu sàkk, ni mu def àdduna dafa mel ni yow mi nga xam ne da nga am sa magnétophone, yow dem jënd cassette bu bees, jamono yi magnétophone di xew, nga enregistré sa bande ba mu fees li nga ci bëgg a enregistré, teg ko nee. Léegi nag nga naan bande bi day diggante sàngam bu ci nangam nekkoon mbaa nangam bu ci nekkoon, déedéet, bande ba xas na fees, li war a génn rek boo ko tegee ci magnétophone bi, li war a génn rek mooy génn. Fi ne loolu mooy àdduna. Waaw, bande cassette la boo xam ne lii génn rek mooy génn di tàqatiku, la mujj ñëw mujj ñëw, noonu lay looluy àdduna. Ba tax na ab dogal dafa jiitub judd. Li suñu borom rëdd ci jëb jaam bii, ku Yàlla bind mënu koo xañ bu dee lu baax. Bu ci rëddee ab safaan itam, ku Yàlla bind mënu koo tàggale moom. Ab dogal jiitu na judd, ku ne dégg na ko. Boo ko gëmul nag mooy waral fér-fér jeeg yenn yi. Bu ko defee dem ci buxaa, comme ni ma ko waxee rek, naxekat yooyu ñu yàq lekk sab xaalis, nga gàddu say bàkkaar, te du tee mukk mukk la Yàlla dogaloon moom asal te asal mënoo koo dindi. Kon nan gëm Yàlla, ragal ko, te xam ne day kenn ku ci nekk de suñu borom dana wéet ak yow ba nga defee ne yow dong la bindoon. Ak koo mën a doon, ngay góor ngay jigéen, suñu borom dana mas a wéet ak yow jotaay boo xam ne da ngay defee ne yow rek rek la bind. Ah, loolu nag koy bàyyi xel yu baree bari danga ko moytu. Nan moytu yàqante, nan moytu njabarante, nan moytu def lu bon, te xam ne àdduna gi jaaruwaay dong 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 la. Noonu ko Cheikh Abdoulaye Mbacké waxoon de, ne woon amul ñun kenn ko xam sa maam yi bàyyi. Kon nga xam ne dund bi doxul deful ab saxwaay mooy dëgg. Waaw, nan xam ne dund bi du saxwaay, deful saxwaay te du ko doon mukk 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 mukk. Àdduna jagut te du jag. Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké nee na àdduna dafa mel ni caaye ñoor joo xam ne amul géño. Caaye ñoor ji amul géño nag boo ko solee te bëgg mu daj daj la moom am nga problème. Waaw, wet goo jàpp rek geneen suut. Xam naa kon xam naa sun jëwriñ ji Cheikh Moussa Thiam daa newoon ci, xam naa dañ jogoon ne ko yooyu moo ko tax a tardé nii, waaye agsi na. Naa bu fay amaan ba pare rek ñu séema seet nu ñu def ak moom, xam naa ñu jox ko mu nuyoo. Sëñ Moussa, kon bisimilah.
Ok. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Sëriñ Mahmadan, ñu ngi lay nuyu, di nuyu sa technicien bi, di nuyu mbokki auditeurs yi Baol Média FM, di wax nag ne dégg nañ sa waxtaan ci li nga wax ci njabar, wax ko it ci ñaan. Njibar ak ñaan nag dañoo niroo Te bokkuñu.
te bokkul.
Te la leen di xàmmee la nag mooy xam-xam. Xam-xam boo xam ne nit ki da koy xam ci sariya ak sunna. Bokk na ci nag ci xàjjat la rek, ci li gën a gaaw mooy kuy ñaan moom da ngay ñëw rek mu ñaanal la. Parce que ñaan, xam nga sëñ Mahmoudan, li muy tekki mooy dangaa bëgg dara ci Yàlla.
Waaw, diw ko ñaan.
Waaw, nga ñëw ci koo xam ne day wax Yàlla kii jox ko li mu bëgg.
Wallaahi wallaahi.
Loolu bokkul ak ne daf lay may.
Déedéet.
Maanaam ci misaal daal, Ki lay ñaanal daf lay dialogueel Yàlla. Ci misaal, bu doon luñ mën a dégg pour Yàlla may la.
May la.
Kooki nag ñaare boo ñëwee du jar seet, du jar tomb, du jar gisaane, du jar dara.
Déedéet.
Fi mu toog rek lay toog, nga ñëw tàllal say loxo mu ñaanal la nga dem.
Maa la ko wax.
Am na benn waay boo xam ne dafa mas a bëgg benn wàll yu ñaanal ko, mais amul chance gis ko. Mu dem Espagne, Yàlla dogal rakki wàll yu woowu ñëw fa dal këram.
Waaw.
Mu ganale ko nag ba ngan gi neex lool, mu ne ko man daal dama yàgg bëgg ñaanuk sëñ diw. Ma gént gis ko, mu ne ma yow diw moo lay ñaanal. Kookee mu ko wax nag moo fa ñëwoon. Mu ne ko nag ñun nag duñ joxe téere, duñ joxe dara, waaye dangay wax rek li nga bëgg ñaanal la. Nee na mu ne ko ay kayit laa bëgg.
Ay kayit.
Waaw, ndax boobu waa ji daane Espagne, kayit jafe ko lool. Mu ne waaye su ma yëgoon ne ko xaalis laa bëgg, ndax mujj na ami kayit, waaye daanaka amul xaalis.
Ci. Amul xaalis, lam ñaan rek lam.
Waaw.
Allahu akbar. Ci.
Ba tax na ñaan, sëñ Mahmoudan, nit ki sax dafa war di jéem a mën a ñaan. Ndax comme moom da ngay dem ci nit rek mu lay dialogueel, te yow mën ngaa dialoguer.
Waaw.
Nga dialogueel sa bopp.
Waaw, waaye foofu daa am point, dafa am lu ci dese Moussa ba xam nga dialogue gi moom faaw ngay lekk lu lew.
Waaw.
Di wax lu baax, di ko def, bañ a yéene kenn safaan.
Waaw.
Loolu.
Waa dialogue bi moom faaw nga sol lu lew.
Waaw.
Lekk lu lew.
Ah, mu ngoog.
Ba noppi.
Dëkk fu lew.
Set.
Ah, mu ngoog.
Waaw, waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne ngën ji zikkar mooy laa ilaha illallah.
Sallallahu
Lu gën ci lu nit di wax mooy laa ilaha illallah.
Allahu akbar.
Moo tax maam Cheikh Ibra Fall jëloon ko muy kàddoom.
Fàttewu ko.
Waaye nee na ngën ji ñaan mooy alhamdulilahi.
Sant Yàlla.
Waaw, alhamdulilah mooy ngën ji ñaan.
Alhamdulillah.
Ba tax na koo xam ne da nga bëgg di ñaan, sa xol di wax alhamdulilah, te muy dëgg ci sa xol, te nga yëg xéewal yi la Yàlla defal, te nga xam ne mënoo ko sax xam ba di ko lim.
Waaw. Allahu akbar.
Loolu mooy ngën ji ñaan. Lépp loo amoon day dolleeku ci teraanga, ci alal, ci wërsëg, ci fan, ci mucc, ci lépp.
Ci. Allahu akbar.
Sëñ Dan, njibar li muy yàq cim réew dafa bari.
Kenn xamul. Ak a bari, ak a bari.
Ndax nitu kese ñimewut yu baree baree bari.
Déedéet, déedéet.
Waaye kenn du la gis ak kenn du la mënal dara.
Waaw, waaw.
Yooyu mooy dugal ci nit ci njaaxum yu bari.
Giraawali. Waaw, du jeex, du jeex.
Waaw. Da nga gis jigéen ju bëgg déggoog borom këram.
Waaw, waaw.
Dem ci koo xam ne day njibar. Di ko wax, mu laaj ko turu ndeyam, laaj ko turam.
Waaw, waaw.
Sëñ Mahmadan, képp ku xam saw tur ak sa turu ndey, bu dee ku naru njubadi, mën na laa la muy njëkk a def mooy yow la mu lay jox nga sangoo, lee nga suul, lee nga takk.
Waaw.
Pour moom mu am ci yow accès.
Xel Du jeex, du jeex. Accès la ci am.
Bu dee jigéen ju rafeta, léeg-léeg gaa yi lijjanti ba tas ab sëyam takk.
Wallaahi barke ba amul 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 loolu tax ma takk sax jàmm la.
Mi ngoog.
Dañ la yàq, dañ lay jax say caaxaan la.
Waaw, mi ngoog, parce que jox na la nga sangoo, jox la nga takk, jox la nga suul.
Barke Sëñ Tuubaa. Su jox la nga suuru. Jeex na.
Te li muy bind yow mën naa am doo ko xam.
Wallaahi doo ko xam, xamoo ci dara.
Te nit ñi sax dañuy waru léeg-léeg ci kii borom Alxuraan la. Ndax gaa yi comme xam nañ ne ay jullit la ñuy jëflanteel.
Ñu Waaw, teg, waaw, jël xaatim yi teg.
Dañuy jël kaamil bi teg. Jël xasida yi teg. Jël photo yi sëñ bi teg.
La ilaha illallah.
Fekk ñoom li ñuy jëfandikoo ak njibar la.
Ak zulmaan yi la ñuy jëfandikoo.
Waaw. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man ataahu kaahinan fa saddaqahu faqad kafara bima nuzila ala Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar.
Képp ku dem ci njabarkat mu wax la dara nga gëm ko, weddi nga Alquran.
Wallaahi weddi nga Tamit wér na.
Am na beneen hadis nee na boo ko gëmut di nga jaamu Yàlla 40 fan, Yàlla du ko Kon loolu lu ko jar.
Loolu Yàlla du ko nangu, wallaahi la seen dëgg la. Boo ko gëmee nag moom wala yaa si waaw, boo moom yàqu moom.
Boo ko gëmee moom Moom weddi nga.
Waaw, lii dëgg wér na.
Léegi nag comme xàmmee njabarkat ak ñaankat yombut. Waaye nee naa la ki nga xam ne daal da ngay ñëw dalal say loxo mu ñaanal la.
Waaw.
Kooku moom mën nañ koo jàppee ñaankat.
Waaw, koo koy ñaan kat.
Ba ñu xam nag la muy wax, ndax njibarkat day déggoog ay jinne.
Waaw waaw.
Ñu koy sant ak tuur. Nga xam ne boo ñëwee li mu la njëkk a wax mooy rendil xar mi wala Mi ngoog.
Rendil xar mi wala ginaar gi. Waaw, dëgg la, deret ji.
Parce que li muy def jinne yi foofu la ñu sukkandiku. Kooku moom njibarkat la.
Njibarkat la.
Wala koo xam ne dafa yore ay béjjén ki xaaw, nga xam ne boo ñëwee ne ay matériel la yore yoo xam ne wóor na leen ne lii du Alxuraan, du sunna.
Am na joo xam day wax loolu ñu naan d'accord, day wax ngay dégg.
Mi ngoog, xam nga loolu moom leer na, kooku njabar la.
Jabar la.
Parce que lii jariñ ak lii lor Fu mu war a mën a jóge fu dul ci turu Yàlla.
Wallaahi wallaahi.
Parce que njabar mi ngi jóge ci dëgg-dëgg yon jamono yonent Yàlla Suleymaan.
Waaw, Suleymaan, waaw.
Alquran wax ne wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleymaan.
Wallaahi wallaahi.
Wa ma kafara Suleymaan walakina shayatina kafaru. Yuallimuuna annaasa sihra wa ma unzila ala almalakayni bi babila harut wa marut.
Allahu.
Wa ma yuallimaani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Mu ne nit ñi dañoo jàng njabar ci jamono yonent Yàlla Suleymaan, ndax booba njabar dafa xew.
Suleymaan. Dafa xew.
Ak la ñu wàcce woon ca ñaari malaayika yooyu nekkoon ci dëkk bu ñuy wax Babila, Haarut ak Maarut.
Ak Marut.
Waaye nit ñi bu ñu masaan ñëw pour ñoom jàng ak njabar ci ñoom, dañ leen di wax ne leen innama nahnu fitna. Ñun lii ñu xam xam-xamu fitna la.
Waaw. Fitna bu bon sax.
Fala takfur. Bul weddi, parce que buñ la ko xamalee da ngay weddi.
Wallaahi wallaahi. Da ngay weddi. Ndeysaan.
Nee na nit ña dañ daan dem ci ñoom di fa xam lu luy taqalee ñaari dencante, ñaari way dencante.
La ilaha.
Yuallimuuna annaasa sihra wa ma unzila ala almalakayni ba nam ko waxe ba mu ne yuallimuuna maa yufarriquuna bihi bayna al mar'i wa zawji. Kon xam-xamu njibar bokk na ci jëfandikoo lu mel ne sunguf nga xam ne danga koy wal di ci wax loo xam ne baaxut.
Waaw. Waaw. Du lu kenn xam ay jat ay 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 waaw.
Diw na alku wala sunguf da ngay dégg min sarri nafasaati fil uqadi, wala nga jël ay buum wax ay baat fas ko.
Waa fi xaddi. Waaw. Xas ko, waaw.
Loolu dafa bokk ci njibar.
Njabar dëgg la.
Am ñu ne bu dee Alxuraan la wala baat yu baax du doon njibar.
Baax na doo doon njabar, dëgg la, am na.
Waaw, waaye li ci monti am daal, lépp lu nit ki di jëfandikoo te du Alxuraan, du sunna yonent bi jàngalewu ko, loolee nit ki bu koy jëf di ca yaakaar njariñ wala mu ca yaakaar ak lor, na xam ne mi ngi ci buntu njabar.
Waa rek njabar la. Wallaahi wallaahi. Allahu akbar.
Xatta ilmu nujoom bi nga xam ne ñu bari dañ koy jàng, mu ñuy wax ilmu lasraar, mu ñuy wax ilmul falak.
Waaw. Xam-xam biddiw.
Am na xadis bu leer bu wax ne ku ci xam dara ci manazil yi bidiw yi, téye nga ab ngëpp ci njabar.
Allahu akbar.
Maanaam waaw, xam-xamu njibar daal téye nga ci.
Ñu mën a jëm. Njabar, waaw, téye nga ci, dëgg la, dëgg la.
Waaw, parce que am na xadis buy wax sax ne ku ci tegtaloo bàyyi sabab yi, maanaam ku ci tegtaloo wax ne maanaam ci biddiw bii lay taw wala ci biddiw bii ci la nit di amee nangam ak nangam.
Waaw, maanaam waxtu sàngam boo jógee am nangam, boo ci jógee nangam waaw.
Mi ngoog. Waaw, léegi nee na su fekkee ni ki def loolu moom gëm na biddiw, mais weddi na Yàlla.
Wedd na ko barke Sëñ Tuubaa.
Parce que loolu ay sabab rek la, ay sabab la. Moo tax lenn ci saxaaba yi ne xam manazil yooyu ñoom dañ koy tere, ñenn ñi wayafal ko, ñenn ñi ne amul problème. Ala kulli haalin ilmul falak dañ koy xam, ndax ci la ñuy xamee montre, ci la ñuy xamee calendrier, ci la ñuy xamee yu baree bari.
Waaw.
Ba tax na xam ko rek du tax ak njabar, mais nag waaw, di ca seet, di ca seet moom am na ñu ne ak njabar la, di ca seet.
Maanaam daal am na lor, am na njëriñ daal. Waaw, dugg ci yeneen yi, waaw. Waaw, dëgg la, dëgg la. Xam nga Moussa, si Moussa seet, maanaam dañoo wax ne fi ñu toll nii maanaam mën ngaa seetal nit ki sax ne ko nangam dana la lor. Muy dëgg, waaye mënoo bu ci fekkee suñu borom bind na ko mënoo ko jaatee loru.
Mënoo ko ca waaw.
Loolu dama la ci indi. Waaw, bisimilah, xaaral ñu duy kooku de. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, Cheikh Abdoulaye Cissé.
Waaw, si Mamadou.
Ñoo ngi lay ziar bu baax, Cissé.
Ñu ngi lay dellu siyaar baax
Cissé, mbaa jàmm nga am? Ñoo ngi lay ziar bu baax.
Siyaar si Moustapha moom
Waaw, si Moussa Thiam, waaw, daa yéex a ñëw lool tey jii moom.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar.
Waaw, man de dama ko xaw a yéex a dégg.
Dëgg la. Oh, Cheikh Abdoulaye Cissé, waaw, xam naa.
Oh, Cheikh Cissé, waaw.
Waaw, xam naa bu ñëwaatee rek mën naa jaar ci 88 628 19 05.
Waaw, ñu ngi koy ziar, waaw, mën ngaa jaaraat ci bu mu jokkoo bi rek.
Waaw. Waaw, 88 628 19 05 moom day wax dëgg Yàlla ànd na ak ñun fu ñu nekk jotaay bi ñu ci ànd ak ñun. Ñu ngi koy ziare bu baax a baax a baax.
Waaw.
Sëñ Moussa, foofu ma la wax noonu njabar, Alaaji Mor Mbay moo ko nettali, nee na waa ji dafa ñëw ci ab njabarkat di ko seetloo. Mu seetal ko ne ko: "Ah, yow de xam naa ne nagu ñu rey ci céet dina ko moytu ndax moo lay mujj de." Aw nag nagu ñu rey ci céet. Te muy dëgg gu wér ci waa ji céet gum. Waaw, bisimilah. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, Baye Sadda.
Ah, Cheikh bi.
Dieng, ñu ngi lay ziar bu baax, Dieng.
Waaw kay, Jeng Jeng Jeng.
Ñoo ngi lay nuyu di nuyu sëñ Moustapha Thiam moomu.
Waa Dieng.
Waaw kay, Jeng Jeng.
Di nuyu mboolem ñi nga xam ñoo bokk liggéey bi ak auditeurs yi.
Macha allah, Dieng Baye. Jërëjëf Baye Sadda.
Tey da ngaa ñëw ci baat bu yaatu lool boo xam ne mën nañu wax dafa xew léegi.
Macha allah, jërëjëf. Wallahi dafa xew yàgg.
Nu mu xewoon léegi la gën a xew.
Wallahi dëgg la.
Ndax léegi nit ñi dañoo bëgg te nanguñoo sonn.
Wallahi wallahi.
Bari na lu ñuy def loo xam ne bëgg-bëgg leen ci dugal.
Rek ak ñàkk a xam.
Am na benn jigéen boo xam ne dañ ko mayoon wujju. Mu dem ca jabar ba. Ne ko damaa bëgg nga ñaanal ma sama wujj.
La ilaha illallah.
Mu ne ko noo ko bëggee? Mu ne xaar mu bañ a ñëw.
Allahu akbar.
Wala mu Mu def neneen. Mu ne ko waaw waaw, man naa ko de. Waaye nag danga may jox loo xam si de dina ko jar. Mu ne ko lu ma lay jox? Te booba xaalis jafe, mu ne ko wutal ma 10,000.
Waaw.
Ba mu andee 10,000 yëpp, mu ne ko boo demee na nga wut xàncul bi teel.
Xànc butéel.
Waaw.
Foofu de du mën a am.
Ak ñooxu jaan.
Ak?
Ñooxu jaan.
Ñooxu jaan ci bakkan ba ah.
Wa mu nga waaw.
Loolu du yomb.
Xam nga lu ko yóbboo? Ba mu xànc biteel ba.
Waaw.
La gànnaay la dal ca loxo ba.
La ilaha illallah.
Moo ko yóbbu ginnaaw Yàlla. Loolaa ko yóbbu.
Loolu yéenam këpp na ci kawam wala iyaasu billah.
Yéene jël këpp ci kawam. Te kooku moom xam nga ni da ko doon réerantal.
Allahu akbar.
Kon noo ngi ñaanal ñëpp jàmm.
Waaw Baye Sada, jërëjëf, am na solo.
Di ñaan suñu borom dolli jàmm. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, kuréel ko jotaay Baye Sada, jërëjëf.
Amin Dieng, amin Dieng.
Yàlla suñu borom di la yàggal barke Sëñ Tuubaa.
Amiin. Xam nga kooku loxo ba yàqu na.
Dëgg la comme Waaw, bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Li ñuy wax naa yéene aw lor la borom a koy wanaasu.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, Cheikh Abdoulaye, daa mel dafa daggoon.
Waaw, dafa daggoon kay. Kon maa ngi doon teelu Baye Sarr moom it fi mu duggee am na solo lool.
Cissé, ñu ngi lay waaw maa waaw ji nga ni mu duggee de am na solo loolu tubaarkàlla.
Moom kay macha allah, tey dafa di Yàlla.
Wallaahi barke Sëñ Tuubaa.
Li ngeen di waxtaane am na solo lool.
Lu am solo la Cheikh Abdoulaye, loolu mi ngi tas dëkk bi fi ne barke Sëñ Tuubaa.
Wallaay, ndax nit ñi daal dañ koo gëm a gëm ba nga xam ni dañuy bëgg sax fàtte Yàlla.
Ah, waaye ñi ko gëm ñi ko gëm de mooy ñi gëmul Yàlla rek.
Wallaay, wallaay, te ñi ci bari sax dañoo réer rek ak topp seen bëgg-bëgg xamuñ, moo tax waxtaan yi mel ni am na solo lool.
Xaw ñu xamut ko xamut dalaa koy def. Wallaahi barke Sëñ Tuubaa.
Ndax ñu bari buñ ko teewloo daal dana leen delloo si ba buñ ko doon defit danañ ko bàyyi, wala bu ko bëggoon a defit dana ko bàyyi, du ko def.
Ah, xam naa ne jigéen ñi de moom mën nañ cee jànge. Waaw, wallaahi wallaahi.
Waaw, moo tax yi moom jar na yaatal lool, wax dëgg Yàlla, macha allah.
Jëmut fenn de, jëmut fenn ak njabar jëmut fenn waaw.
Waaw, jëmul fenn, jëmul fenn, da lay réeral rek, ndax
Ah,
Waaw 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 waaw.
léeg-léeg ñu lay wax loo xamante ni ndax ko feebar feebar boo xam ne hôpital la ko war a faj, nga naan ko boo demee ku xees kee la def lii, ku ñuul ki la, ah la nga lekkoon daal di yàqam xelam, jaxase ak mbokk, te la nga koy wax moom dara du ko jëriñ.
dégg nga ni ko Sëñ Musaa waxee ah ah wallaahi barke Sëñ Tuubaa. Xoolal Cheikh Abdoulaye, doguma la barki dem rek maa ngi gis waa joo xam ne ndeysaan dafa feebar.
Waaw.
Dem ci njabarkat mu ne ko dangaa lekk cere joo xam ne nangam ak nangam te wallaahi asim fekk waa ji ndeket loolu ñoo ne hernie moo ko daal, hernie.
Seetal loolu, seetal loolu.
Barke Sëñ Bamba bi ñu ko opéré dafa deñ lu ne bokk yi lu dugg nañ ci mais yow xeet yi mel noonu dafa bari daal, dafa bari.
Léegi waaw,
Man am na soxna.
dafa bari lool, dafa bari lool, te nit ñi yeewuñ ci.
Walla yeewuñ ci.
Fi ne ku sa tànki métti donc boo demee ñu ne da ngaa joggi dara, da ngaa def li fekk na am naan sax mën na laa dal te génn gut bu baax, ñu ne da nga am loo joggi, waxal loo xamante ne bii boo waree faj ju hôpital sax doo dem hôpital, da ngay topp sëriñ si ba daanaka xaw a station wu doog a dem hôpital.
Waaw waaw, wallahi dangaa jóge liggéey wallahi barke Sëñ Tuubaa. Waaw, wallahi barke Sëñ Tuubaa. Waaw, ma ba yàqu complète.
Waaw, moom kay wax dëgg Yàlla am na solo de, Yàlla leen Yàlla fay yiw te guddal leen seen fan lool te wéral cëri barke Seex Xaadim.
Ak bari. Waaw, jërëjëf Cheikh Abdoulaye, jërëjëf. Jërëjëf Cheikh Abdoulaye, jërëjëf, kontaan nañ ci yow bu baax.
Sëñ Moustapha ñu ngi koy ñaanal baax, tawfiq, li waxtaan am na solo lool, macha allah.
Jërëjëf Cissé, jërëjëf, Yàlla na Yàlla defal tawfeex barke.
Waxtaan wi tegu na ci xam-xam, wax dëgg Yàlla, macha allah.
Jërëjëf Cissé, jërëjëf, Yàlla na Yàlla defal jàmm barke Sëñ Tuubaa.
Waaw kay, jërëjëf, jazakallah, jërëjëf.
Ñu ngi nuyu askanu Médina Thiaw gépp nag ak waa Cissé ñëpp.
Merci, jërëjëf, waaw
Jërëjëf Cissé, jërëjëf.
Wallaay si jërëjëf.
Si Moussa, comme loolu ma doon wax noonu, maam Alaaji Mor Mbay nee na waa ji dafa ñëw ci jabarkat bi mu ne ko yow daal na nga moytu nagu ciit, nagu ñu rey ci ciit, xam naa daal boo ko moytu nagu ciit daal moo lay bootul moo lay mujjee. Waa ji ciit gum dem rek bu ñu rey nag rek mu dem nëbbutu ji bañ rey nag bi ba pare, xam nga nagu ñu rey moom pour yow jàpp nga ne mucc nga ci.
Waaw waaw
Benn bis mu dem ci ciit nag ñuy rey naw yi, mu waa dem fekk am sàq mu jeex nii, sàq mu sàq day am ab jànk ci kaw.
waaw
Mu ñëw daal di ubbi bunt sàq mi dugg ci biir sàq mi, au lieu que mu bàyyi ko mu tëjaat bunt bi, yeewaat ko ci benn findi ba mu dëgër mu daal tëdd ci biir sàq mi.
waaw waaw
Ndeke nelaw na. Léegi bi ñu reyee nag ba pare nag géwél ba dem sàcc boppam nag wa di ko denc ci sàq mi, ñëw fekk ñu tëj bunt bi, mu ne kon naa yëkkati jànk bi pour denc ci bopp bi.
waaw.
Fi ni mu yëkkati jànk bi, maanaam yëkkati bopp bi sa jël xalab ko béjjën bi fekk ko mu jaaxaan ci biir sàq mi, jam ko ba sar.
Ba mu ko
Barke Sëñ Tuubaa.
Allahu akbar.
Xam nga loolu li nga ciy jàngee xam ne mooy jabarkat moom xam na ne moom lii moom moo koy rey, waaye mënu ko fang. Kon ah yàq na dundam
Munu koo fanq te yàq na dundam parce que mënoon nay lekk yàpp céet ba faatu ñëw mu faatu.
je mu ngoog ba faatu ñëw.
Waaw,
Si misaal loolu lu mat a jàngal la. Xam nga suñu borom li xas tudd moom allah kulli xaalin mun day am dogal laa jiitu juddu.
mu day am. Waaw, léegi nag ki la ne lii dana am nga di ko bàyyi xel.
Ah, dana am yaa mu ngoog.
Te itam saxaaba yi bi ñu laajee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waaw, seet yi kat des fois dañuy wax loo xam ne dëgg la, daf ni loolu daa bokk ca kalimatul xaq ya, ndax jinne yi nga xam ne ñooy saa njibarkat yi, jinne yooyu dañuy yéeg di déglu lay xaw ca malaul ala.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la. Di secret, waaw, dëgg wér na, wér na.
Léegi nag buñ ca sàccee ak kaddu ñu ne malaayika yi ni nangam dina xew, loolu la ñuy paasante ñu daw jox ko seen kuhaan yi, seetkat yi ne ci suuf.
Waaw, ñu tasaare ko, jeex na.
Moo tax léeg-léeg nga dem ci seetkat mu wax la loo xam ne dëgg lay doon.
Day am, day dëgg lay doon, waaye mënu ko fang.
Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ci yokk 300 fen.
Waaw, fen, waaw, mu ngo wenn gën dëgg ñu yokk ñëpp téeméer fen.
Waaw, ndax fi ne léeg-léeg nga dem ci seetkat nga agsi rek Muy la ah yow de sa ndigg day metti.
Waaw, wallaahi la seen.
Te muy dëgg.
Muy dëgg. Mbaa mbaa nangam ngi sa poos.
Waaye nag Mi ngo Mi ngo, mais ndigg luy metti loolu nag la ko sabab.
Loolu nangam yaa ngi ak nangam.
Fa la fen yey ne.
Wallahi fa la fa ne Ak la koy faj, waaw.
Ak la koy faj. Foofa la fen yee di ne.
Macha Allah, macha Allah.
Su ko defee ñoom mën nañoo am xam-xam ci dara, mais xam-xam ba du nekk loo xam ne Lu walaabal.
Déedéet, lu royal la. Waaw, lu walaabal.
Te yow comme dañ la koo tere, mais bàyyi rek.
Wala bàyyi lay gën de lay.
Parce que luñ la ne boo ko defee weddi nga Yàlla. Te xam nga weddi Yàlla, maanaam ashirku billah, day effacer jëf ju baax. Maanaam nit ki bu fekkee dafay jaamu Yàlla, mu def shirku te xam ko, ay jëfam yëpp day annulé.
Day annulé.
Day màbb.
Barke Sëñ Tuubaa, day màbb ak ay dëgg.
Waaw, mooy shirku billah ak njibar ak shirk.
Bokkaale.
Ak njibar noonu lay def.
Waaw, wallaahi dëgg.
Kon nag lépp luñ la ne ak njibar la, moytul. Ba àgg ci loo xam ne nag xëy na xamu ko.
Ak ma tax xam. Waaw, mais xam nga Moussa, ki jóg moom jëm ci njabarkat naan damay dem seeti sëñ diw sàngam, kooku koy xam ne ak réer mënut a wees loolu.
Waaw.
Ab sëñ la ñuy wax, sëñ diw la ñuy wax, sëñ nangam.
Sëñ diw, wala sax am na ñoo xam ne sax dañuy jóg carrément. Man am naa suma benn waay boo xam ne fii la nekk. Nee na dañoo dem ci dëkk àll yi, ànd ak seen benn morom ñuy jaay. Biñ jaayee ba ngoon, ñu fanaan ba bët set, ñu gis nit ñi ñëw di rang. Waaye di leen kam ne ko sama papa day ñaan, kaay ma yóbbu leen. Bi leen waaye juboo ci papaam, nee na papa bi da leen ne damaa am tan, da ngeen di jënd sàngara jox ko mu naan ba pare mu door Gaay bi ñu daree seen gémmiñ, muy laaj leen ban dëkk ngeen jógee, ñu wax ko, da leen ne laay foofu de samay clients yu bari foofu la ñuy jógee.
mu door wax, voilà. Parce que Xaadimu Mustafaa, maa ngi ko doon wax léegi, gis naa ñoo xam ne bala bañ laa ñaan sàngara nga jënd jox leen, ñu naan ba xamatuñ fi ñu taxaw, door nekk di la wax.
Xam nga kooku kon xam nañ ne kii Day njibar.
Gëmul Yàlla. Waaw, day njabar.
Parce que njibar nee naa la mooy bépp xam-xam boo yaakaar ak njariñ, wala nga yaakaar cag lor, te loolu ñëwut ci Alxuraan, wala mu ñëw ci hadis yonent bi salaa salaam, wala mu ñëw ci ñaani ñu baax ñi nga xam ne foofu la ñuy balloo, loolee ak njabar la.
Njabar la.
Ba ci Alxuraanul karim sax, sëñ Mahmoudan, nit dana ci njabar.
Njabar, waaw, wér na, am na.
Am na ñoo xam ne ay dëkkandoo lañ fii ci dëkk sàngam. Ab aaye la ñuy jël, bind ci la ñuy bind, bind ci turu jigéen, wékk ko ci seen buntu nekk, kooko dana ñëw foofee.
Fu fekk si leen, waaw, wér na, wér na.
Luñ ko sant mu def.
Waaw, Njabar la.
Loolu njibar la. Parce que Alxuraan li tax Yàlla wàcce ko mooy hudan wa rahma.
Wallaahi, wallaahi.
Saa yoo ko jëfandikoo ci safaan, yaa ngi njibar.
Yaa ngi njabar, wallaahi, dëgg la.
Am na ñoo xam ne tam Alxuraan la ñuy bind, waaye Alxuraan jooju dañ ci boole sagaru sën.
Leneen. Waaw, sagaru sën, waaw, waaw sagaru Medd lay doon, sagaru, waaw, dëgg la.
wala ñu boole ci deru nangam nangam, te der bañ koy booleel médd la. Bu ko defee léegi nag jëmmi Alxuraan ji ngay jël di ko booleeg sobe mooy dugg ci njibar.
Mooy njabar. Njabar la, dëgg la.
Am na ñoo xam ne aaya bi dañ koy jël wëlbati ko.
Jutal ko, waaw, jutal am na.
Jutal ko.
Waaw, faat yi juñ jutal.
Loolu yëpp njibar la.
Gis naa ko, gis naa ko.
Ba tax na nit ñi fi ñuy xool mooy ci Alxuraan lay ci lay ñaan, loolu tekki wut ne mën naa mucc ci njibar.
Wallaahi, barke Sëñ Tuubaa.
Nit mën naa mën Alxuraan ba pare Intérêt yi boppam jàngal.
Waaw. doon jabar. Waaw, tax mu Waaw, xanaa xam nga sëñ Moussa li ma wax léegi, maanaam gis nga am njibarkat ak ñànkat la leen fa leen yow mi nga xam ne yaay def lu si la leen njëkk a séparé mooy lam lay laaj. Moussa, sëñ Moussa, am ñaankat du laaj.
Waaw, du laaj dara.
Ki ñaan ngir Yàlla du laaj dara.
Waaw, loo ko jox mu jël.
Bu barke borom Tuubaa du laaj.
Te itam du la sartal ne di nga am nangam
Déedéet. Da nga jeex na, waaw, day ñaan rek, day ñaan rek, day ñaan rek. Waaye man xam nga am ñaan la neex Yàlla neexul Yàlla, xam nga am nañu koy def.
Am na ñoo xam ne bala ñoo ñaan sart la ci ñu wax la lool noonu leen. Bu neexee Yàlla mu am, bu naqaree Yàlla mu am.
Soob Yàlla bu neexee Yàlla jëb Yàlla jëbaat.
Parce que loolu mooy tax ñu man li ñu man.
Man li ma
Bu ñu waxul loolu duñ ko man.
Yow nag léegi seen ngëm Yàlla, seen ñàkk gëm Yàlla googu ñu ne yow tàbbal nañu ci biir te yëgoo ko.
Mi ngo.
Yaa ngi ci biir.
Gis naa ngóor soo xamee nee na ma am na koo xamee dana ko li may def ku ma ko defal nga am, waaye juróom-ñaari turu nit nga may jox yu siiw.
La ilaha illallah.
Ñoom dañuy faatu.
Wal iyaasu billah, ñi nga xam ne waaye yow loolu yaa ko gàddu.
Waaw, yow yaa koy gàttu yow.
Allahu akbar.
Donc mais li ci nekk yëpp sëñ dan njibarkat fu mu nekk avancement du yomb.
suñu Déedéet, du yomb.
Ndax ñi nga xamante ne dañuy bàyyi ba nit ñi tëdd ñu jóg di jël yëfi jàmbur.
Waaw.
Njibarkat la ñuy lëkkool.
Maa la ko wax mu
Ñiy def yi li xóor, njibarkat la ñuy lëkkool. Parce que am na loo xam ne nitu kese mënu ko.
Mënu ko, wallahi mënu ko.
Mais soo amee ku nekk fee di takk lay na la doxal di defal di defal di.
Dogguma la, xoolal xeet yi xew léegi, phénomène bi xew léegi ci bërki dem moo njaay ci màggal Daaru Xudoos am na ci. Yooyu nga xam ne koy takk, maanaam ay jàng nga ñëw di daanu daanu la ba kii bërki dem màggal Daaru Xudoos gi am na ci koo xam ne maanaam dafa daanu ba rey fa nit.
Ba rey, waaw, ba rey nit te rey boppam.
nit Ah, ñi ngi wax naan waa kër Seex Rijaal yi, waa tey ji sëñ Sam Seck gën na xamal ne ñoom sequt ak ñoo xamuñ leen.
Mais loolu bu fekkee ne xam nañ loolu, bu fekkee xam nañ ki koy def lañ war a wax.
Te dafa bari, dafa bari de ay ndombo la ñuy takk, maanaam jàng yi am ñuy yuuxu di daanu daanu lu ba yow te am na ci am na mbokk ma xam ne fa waaj dafa daanu ñu fekk fi mu toog mu yëkkati ko dóor ko ci suuf dox gi sokk ci la faatu, barke Sëñ Tuubaa ci Mbàkke gi.
Man kay am na bis.
Ah waaw, sëñ bi.
Man am na bis may jóge fële boori course ba di dem sama kër, Damaa dox ba yem ci ñoom.
Waaw waaw waaw, mu ngo.
Podium lañ def di mel ne luy sikkar.
Waaw, voilà.
Waaye damaa gis xale yi ñuy téye ma xool ñu yor ay paak.
Paaka lañu yor.
Man damaa dox ba yàgg sax moo ne waaye man
Léegi nag kañuy rey yoonam du ca nekk, dañuy fekk toog ci yoonam néew ñu dem la paaka mbaa ñu daan ci kaw, mais sëñ bi yooyu nag sëñ bi të sëñ bi sëñ Moussa yooyu yu mat a wax la.
ak ñoom ci seen bopp sax ñooy reyante parce que dañuy téyante te ay xale yu tuuti ñoo koy def. Xam nga loolu boo ko seetee te ka koy def lam cay am mooy ay 5000 francs, ay 10 000 francs, ay lu mu ca mën a am.
Waaw, am na ñoo du ñu am daal sax moo.
Te Alxuraan nee na laa yuflihu saahiru haysu ata, nee na am njibarkat du texe mukk.
Waaw, mukk ci àdduna, mukk mukk.
Alxuraan lu mu dàq loolu kenn mënu ko saxalaat.
Kenn du ko joxal.
Laa yuflihu saaxir haysu ata, nee na njabarkat du texe mukk.
Wallahi wallahi barke sëñ bi, wallahi barke borom Tuubaa Mbàkke ak mukk ci àdduna du taxe de.
Maanaam li mu bëgg du ko am ci àdduna, du ko am ci àllaaxira, parce que texe mooy saadatu daara yi.
Déedéet, moom ci àllaxira.
Kon njibar nañ ko war a bàyyi te remplacer ko ñaan, parce que ñaan addu'a huwa al ibada.
Waaw, war nañ ko bàyyi te moytu ko baax a baax. Silaaxul. Waaw waaw,
Ñaan yonent bi salaa salaam nee na mooy ak jaamu Yàlla.
mooy ak jaamu Yàlla.
Xam nga am na hadis bu ne sax ñaan muqul ibada, mais bi gën a wér mooy ñaan ak jaamu Yàlla la.
Waaw waaw, yóorub jaam ak jaamu Yàlla ak doa.
Parce que Alxuraan nee na iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata daa'i iza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun.
Isa daa. Waaw, wallahi wallahi.
Nee na yonent bi salaa salaam bu ñu ma la laajee nee leen ku jege laa ba ku ma ñaan ma wuyu la. Yonent bi salaa salaam wax ne Yàlla rus na ab jaam yëkkati loxoom di ñaan Yàlla delloo ko noonu ci perte.
Su ma ñaan wallahi mu gàntu, mu gàntu la, wallahi dëgg la.
Saa yu nit ki ñaane Yàlla rek Yàlla dina ko may li muy ñaan. Bu dee ne da ngay takk jigéen, au lieu ngay dem ci ab seetkat, mais dafa listixaar.
Waaw waaw, listixaar ak sunna, ne ko listixaar ak sunna.
Da ngay jàpp julli ñaari rakka, boo sëlmalee nga wax allahuma inni astaxiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa asaluka min fadlika alazim fa innaka taqdiru wala aqdiru wa taalam wala alam wa anta allaamul xuyub allahuma in kunta taalam anna hadihi al amr. Nga tudd mbir ma, mooy Yàlla danga ne Yàlla maa ngi lay tànnloo ci sa tànn ga, di la dogalloo ci sa dogal ba, yaa xam lépp, man xawma dara, yaa xam li fàddu ci asamaan ak suuf.
Mbir ma. Wallahi wallahi.
Yàlla mbir mii su fekkente ni bi in kaana xayran lii fi diini wa dunya wa maasi wa aqibata amri aajilihi wa aajilihi faqdirhu. Comme nga ne maanaam mbir mi su gënee ci man lu gaaw ak lu yeex, ah defal ma ko, su gënut seetal li gën nga defal ma ko.
Waaw, naaj naaj, waaw. Wallahi wallahi.
Loolu mooy listixaar.
Loolu listixaar ak sunna.
Même boo ko mënut nga ñaan Yàlla olof yi nga dégg, nga ni Yàlla kat Maguette Ndiaye mi kat maa ngi koy bëgg a takk, wala Mbay Sàmb mi kat mi ngi ñëw di ma bëgg si, bu gënee dogalal ma, su gënut bàyyi.
Waaw. Bu gënul bàyyil. Daa jeex na.
Benn saxaaba doon na wax ne ma dugg ci mbir def listixaar, mbir moo ma antuwut, moo ma gënal ma dugg ci mbir ñàkk a def listixaar mbir ma antu.
Waaw waaw, ndax day xam conséquence yi ci la xam na akim la, wallahi wallahi, ak oh.
Mi ngo parce que Yàlla xakim la. Sëñ dan da ngay gis koo xam ne bëgg génn réew mi rek la bëgg, mu jaral ko lu ne, te fekk bu listixaaroon du génn réew mi.
Waaw, wallahi wallahi, te fekk gënut ci moom. Waaw waaw, du wallahi du génn réew mu barke Sëñ Tuubaa. Waaw.
Parce que am na ñoo xam ne bis buñ génnee réew mi ci la ñuy ñàkk seen diine, ci la ñuy ñàkk seen bopp.
Waaw waaw, mbaa dem faatu, mbaa yegg faatu, yegg rek faatu.
Mi ngoog am na ñoo xam ne dañuy génn fii jóge fii dootuñu jaamu Yàlla, ne ci ay lëndëm ba kere ñu ñuy faatu, ñu def leen ci kees indi leen wala sax ñu rob leen foofu.
Wallahi barke Sëñ Tuubaa. Yu kenn xamul, ñu kenn du xam, mbaa nga dee ci géej gi doo xam fu ñu kenn du la gis.
Mi ngoog soo tànnloo Yàlla nag mi nga xam ne alimul xaybi wa shahada, moom moo xam li fàddu, xam li fi nekk, nga tànnloo ko, jël say mbir wéer ko ci moom di sabablu.
Dëgg la. Waaw, wallahi wallahi, waaw, xaybu shahaada. Waaw waaw. Wallahi barke Sëñ Tuubaa.
Parce que tam ñaan tam sëñ dan ñaan du faj aajo.
Déedéet déedéet.
Sëñ Cheikh Ahmad Tidiane wax na ko, nee na ñaan fajut aajo.
Faju daaju.
Xam nga bi nga nar a def émission bii, boo toogoon sa kër rek naan Yàlla may ma ma def émission Baol Média, ndax émission bi dana sotti, wala nga bëgg Moustapha Thiam ñëw, mais da nga koy woo.
Du sotti faaw. Déedéet, du sotti mukk. Danga koy woo, dëgg la.
Loolu mooy sabablu.
Sabablu
Looy def lu ne pour loolu mën a nekk, da ngay jóg def la tax muy mën a nekk.
la sëñ Babacar Si naan sabablu leen te bu leen sukkandikoo yëngu yi.
Yëngu ya mi ngoog.
Loolu de ak ay dëgg.
Waaw, loolu mooy ñaan du faj aajo.
Déedéet.
Nit day sabablu, ndax Yàlla du defal nit lu man.
Day sabablu. Déedéet déedéet.
Yàlla du defal nit lu man.
Déedéet déedéet, la nga mënut.
Li nga man ngay def, mu defal la li nga mënut.
La nga mënut, dëgg la.
Boole lim man ak li nga man yépp nag mu ne maa ko def. Wallahu xalaqakum wa ma taamaloon.
Allahu akbar.
Yàlla moo leen bind, bind li ngeen di def. Léegi nag kon nit ñi li ñu war a remplacer njibar mooy ñaan.
Ñaan ñaan ay wax ji de.
Ñaan googu li ci gën mooy ñaan gi ñu Yàlla tëralal ci alquran, muy rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina azabanaar.
Wa fil aaxirati wa qinaa azaaba naar.
Ñaan googu lu ne ngi ci.
Mu leen ci biir.
Yàlla nag nu may lu baax ci àdduna, may ñu lu baax ci yowmal xiyaam, mugal musal nu ci mbugalum sawara.
Waaw waaw. Waaw, sawara. Allahu akbar.
Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.
Ah, Façon ñaan yooyu nga xam ne boo jàngee Fatiha, kooku mooy ñaanuk Alquran.
Allahu akbar. Waaw, Fatiha.
Fatihatul kitab. Boo jàngee sab un taq yi, Sëñ Tuubaa wax na ci yu baree baree bare.
Waaw.
Sab un taq yi.
Abwaaba kulli naari.
Waaw, tajoodu bi dirhami wa dinaari tufiidu kulla man laha taddabara bi kan zey daaray ni xëy su tabara.
fii waaw Waaw, dëgg la de.
Noonu la ko continuer di ko wax, di ko wax ba mu Fatiha bi jeex. Nga xam ne boo jàngee tey, am na ñaanuk Sidna Ibrahim mel ne rabbana waj'alna muslimayni lak wa min durriyatina ba ila axiri. Am na ñaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mel ne qul illahumma malikal mulki ba mu jeex. Daana ko jàng ba mu jeex, mu daan ne tuuti man tasaau wa tamnau man tasaa, irham nii bi rahmatin tuxni biha ar rahmati man siwaak. Mu ni Yàlla mooy jox ku ko neex.
Waaw.
Yàlla mooy xañ ku ko neex.
Wallaahi wallaahi dëgg la.
Kon dafa bokk ci tawxiid. Soo amee nga xam ne Yàlla.
Wallaahi.
Soo ñàkkee nga xam ne
Waaw, loolu laa wax si Moussa. Xam nga si Moussa, li wax ji mooy adduru wa nafu min arrahman laysa min al bidaan wa sodaan.
Mi ngoog.
Lépp loolu, waaye nag loolu lépp nag si Moussa, li ko waral mooy ñàkk a jàng.
Ñàkk jàng ak ñàkk déglu ñuy jàng.
Si Moussa, képp koo xam ne di xam nga aw tomb ci suñu borom, billaahi doo dem ci njabar.
Wallaahi.
Parce que da nga ko gëm sax, maanaam da ngay rus a toog ak sax mooy ndax mënut a nekk. Xam nga wax am tan ñoo la jëndal sàngara jox ko si Moussa, kooku koo def sëñ bi boo nem julli naa waxoo dëgg.
Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na fa subhanahu allamana arrahmanu bi asma'i alxusna allati hiya li xayriya dunya fad'uhu biha. Yàlla xamal nañu turam yi nga xam ne mooy asmaul husna. Loo si ñaan Yàlla mu may la ko.
Waaw, 9 Yàlla ak juróom-ñeent.
Mi nga ak juróom-ñeent. Sunu borom mi ngi wax ne qul udu llaha aw udu Rahman ayyamma tad'u fa lahul asmaul husna. Ñaan leen Yàlla ci turu Allah wala ngeen woo ko ci turu Rahman.
Wallaahi.
Tur bu ngeen ko mën a wooyee, fa lahul asmaul husna.
Allahu akbar.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na wax Yàlla: allahumma inni ad'uka Allaha wa ad'uka rahmana wa ad'uka albarra arrahim wa ad'uka bi asmaika alhusna kulliha ma alimtu minha wa ma lam alam. Ba ko benn nit waxee ci kanam yonent bi, dafa ree ne ko tudd nga turu Yàlla wu mag.
Allahu akbar.
Nga xool, dikk na ci Buxaari ak Muslim, muy wallahu rahmaanu rahim almaliku alqudusu salaamu almuminu almuhayminu alazizu aljabbaar almutakabbir ba mu jeex, ba nga àgg saboor.
Asiisul Wallaahi.
Mu 99 tur ak juróom-ñeent, nga xam ne loo si ñaan Yàlla mu defal la ko.
Allahu akbar.
Nga xool lu mel ne ayatal kursi yi nga xam ne moo gaaw ci xettali doomu aadama. Képp koo xam ne am nga problème, nga jàng Faatiha ak ayatal kursi yi, mbir moomee lu mu garaaw garaaw, suñu borom dalay daal di xettali ca saasa.
Wallaahi.
Boo ci mënee boole lillahi ma fi samawaati ba mu jeex, muy ñaari, muy ñetti aaya yi mujj suratul Baqara.
Ci
Kooku xettaliku gaaw la.
Allahu akbar.
Nga xool li nga xam ne mooy ñaan yi wàccee ci sunna, nga xam ne tey boo ko doon jàng, boo amee téere bu ñuy wax Hisnul Muslim, ma nga ca. Boo demee ci Hisnul Abraar, xam nga Sëñ Tuubaa boole na ci yooyu yëpp fi ne.
Waaw.
Waaw, wa in yakaadu ba mu jeexee.
Ba mu jeex, waaw.
Mu indi wa layli wa duha wa shams, indi inna rabbakum boobu nga xam ne aaya bu am solo la. Inna rabbakum allahu allazi xalaqa samawati wal ard. Bu jeexalee yooyu mu indi law anzalna, kooku aaya bu am solo la, parce que juróom-ñaari tur Yàllaa ngi ci.
Law
anzalna hada alqurana ala jabalin la ra'aytahu Ah, wallahu allazi la ilaha illa huwa rahmanu rahim malikul quddus salaamul muminul muhaymin ba mu jeex.
xaashi'an mutasaddian. Jabbar.
Nga xool ñaan yu mel ne ay bismillahi allazi la yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala fi samaa'i.
Samiul alim.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kenn du ko wax dee bett ko wala balaa.
Wallaahi wallaahi, dëgg la.
Ay lu mel ne bismillahi ma sha Allah la yasuuqul xayra illa allah, boobu ñaanuk Sayyidina Xudar googu ak yu baree baree bare lu mel ne xam
yëpp di muslaay rek.
Ak sabul munjiyaat.
Wallaahi wallaahi.
Yooyu yëpp maanaam Bu nga jël xasida gu mel ni Sindiidi wala mën la bu sifaay nga di ko jàng.
Waaw. Waaw, wallaahi. Waaw, léegi Si Moussa, ki mokkul Faatiha nag léegi nag lu muy xamee loolu, ki nga xam ne Faatiha ji mat mënu koo tari.
kaaraange bi ci ne. Waaw, donc ki mokkalul Fatiha, loolu moom
88 628 19 05.
Ci xanaa moom muy faral di wax subhanallah walhamdulillah, xanaa loolu ku ne mën na ko.
628 19 05 88 Ah waaw, li ma la wax de mooy li ma la wax nii de moom ak képp kuy njabarlu si Moussa ak li fanaan sa bopp foo ko fekk nag ku xamul dara la yoon jaayil boo xam nga la ñu naan ab yaj boo xam ne dara ñëw ci bopp bi mooy def loolu, barke Sëñ Tuubaa. Ndax xam nga maam da ngaa fekk fi ma tàmbalee Moussa, da ngay xool jigéen ñu sëy ci kër am wujj, wujj wa am doom, nga am doom, Mu am doom yoo xam ne maanaam commencé jàng ndeysaan njàngam du jaar yoon, nga ne fas naa yéene nag lii du mën a am. Barke Xaadimu Musaa ba yàqal ko njàngam moom, mbaa nga xam ne da nga koy def moom mu dof complètement ni ci àddina yi taxawal. Moussa, bari na fi ñuy dox ci mbedd mi ñoo xam ne 10 dof yoo gis juróom-ñeent yi njabar leen dof loo. Est-ce que loolu ngëm Yàlla fekkee na ko?
Waaw, xam nga loolu day seen tabia.
Ah, tabi am nga.
Boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko yàllay wax jigéen ñi ne bu ñu jaayanteeg moom, bu ñu sàcc, bu njaaloo, bu njibar.
Sallallahu alayhi wasallam. Waaw. Ci.
Waaw, loolu dafa bokk ci ñaare melaw jigéen.
Melaw jigéen. Ci.
Du ñëpp nag, waaye bari na ci ñoom ndax seen bopp dafa oyof.
Du ñëpp, waaw. Ba aka cee bari.
Ba pare dañoo gaaw a gëm nit.
Waaw, boobu woyof na. Wallaahi wallaahi.
Ba pare itam mbir mu nekk ñaare dañ koy niñ koy bëggee noonu lañ koy amee.
Noonu lañ koy amee, dëgg la.
Maanaam am na ci jigéen ñoo xam ne buñ sojee dem ca njabarkat ba, bu seen bopp day metti ñu dem ca njabarkat ba, bu ñu amee soxla war koo dox ñu dem ca maanaam moom problème bu ñu mënti am rek daañ dem ci njabarkat.
Waaw waaw waaw. Waaw, ñu njabarkat, wallaahi. Te lu mu la njabarkat def nañ njabar koy faj. Te nag lam lay wax dara du ci nekk nag.
Bu ko defee njabarkat bi du leen dindi kumpa ci loolu, da leen di wan ne moom mooy faj aajo yi.
Dara. Waaw, moom moo fi ne. Waaw, dëgg la, dëgg la.
Gis naa benn maire boo xam ne nee na ma dafa dem ci njabarkat, mu ne ko yow sa jëkkër day faatu,
La ilaha illallah.
fekk moom ci boppam mooy faatu, moom njabarkat bi ci boppam.
Moom meer bi moom moom njabarkat bi moom mooy ah.
Waaw, mi ngoog. Ñoom des fois dañuy gis loo xam ne duñ ko mën a interpréter,
Ci maam gis na faatu gi waaye xamul ku mu doon.
xamul ku mu doon, mais gis na faatu gi.
Allahu akbar.
Am na koo xamante ni bii moom dafa dem ci njabarkat, maanaam pour mu xamal ko luy bëgg a am rek. Nee nañ maanaam loolu xëy na ab yeete la daal. Munu ko waa ji ne ko ah loolu diis na di te nga bàyyi noonu rek. Munu ko ah jàngal ma ko rek. Ah waa jàngal ko. Waaye bi mu ñëwee day dégg waxi muus yi, di dégg waxi kii.
La ilaha illallah.
Mu gis benn muus, ah mu gis benn muus bu yooy bu ñëw këram.
Rab njaale yëpp, ma rab yëpp la koy dégg.
Mu ne ko ah sawaay yow. Mu ne ko ah man de fee ma ne dañ dul lekku yàpp moo tax ma yooyu. Mu ne ko ah bu subaa bëy yi danañ kii dana am bu ci dee, dana am bu ñu ci jamante daal. Bu ñëwee dañ ko rendi, xanaa da ngay lekku yàpp. Borom kër gi xëy gi daal ne bu kenn sàmmi.
La ilaha illallah. Du ko fanq.
Deuxième jour ba mu ne ko tey mu aw nagay dee, mu ne mu xëyaat ne bu kenn sàmmi. Léegi nag deuxième troisième ba nag bi morom mi muus mi ñëwee di ko laaj, mu ne ko tey moom borom kër gi day dégg suñu wax yi, waaye tey moom mooy dee.
Ah waaw. La ilaha illallah.
Léegi nag mu daal dem ca sëriñ ba, mu ne ko ah waxoon naa la ko de, newoon naa luy bëgg a dikk nga xam ko, loolu Yàlla rek moo ko jagoo.
Waaw waaw, wallaay barke Sëñ Tuuba. Yàlla ko ma bu la Yàlla ko jogo barke Sëñ Tuuba.
Gis nga doomu aadama na noppal boppam, li bëgg li dikkagul bu ci sa yoon ne, bàyyi kook sunu borom.
Naa noppal boppam. Seen
Gis nga sunu borom bi muy tagg jullit yi daf ne allazina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna salaata wa mimma razaqnahum yunfiquun.
waaw waaw. Waaw, yunfiqoon dëgg la.
Allazina yuminuuna bil ghaybi mooy ñi nga xam ne dañuy gëm li amagut.
Waaw.
Xam nga sëñ dan àjjana amagut, maanaam gisaguñ ko, alaaxira demaguñ fa.
Déedéet. Déedéet. Demaguñ fa waaye gëm nañ.
La Yàlla wax ne mooy xew alaaxira yépp xëybu la.
Waaw, te gëm nañ.
Am na loo xam ne fi ne xëybu la parce que Yàlla defagu ko, ndax suñu borom bu dogalee dogal yi ba pare dafa am fu mu koy denc.
Déedéet.
Loolu waa malul ala ñoo koy wax. Loolu aga amagul ci àdduna, mën naa nekk xëy bu ci ñenn ñi, ñenn ñi mën nañ koo xam. Mais am na loo xam ne xewagut yow bu sa yoon ne.
Wallaahi wallaahi.
Li la Yàlla won nag nga gis ko, loolu moom Yàlla la ko woon, parce que Yàlla nag wa ma kaana allahu li yutliakum alal xayb walakin allaha yattabi min rusul man yasha. Yàlla nee na du leen won lii nar a am, mais nag dina ci compal ay nitam.
Noonu la ay nitam
Waaw, loolu nit ki ko Yàlla defal moom moo ko xam.
moo ko xam.
Moo tax gaa yu baax yi daan nañ wax ñu dem ba gis lañu wax, tekkiwu ne danañ xam kumpa, waaye nag Yàlla da leen a mosal ca la nga xam ne mi ngoog mi ngoog.
Ci waaw, ca lam denc.
Léegi nag sëñ dan dafa bari ñoo xam ne yaa ngi naan ñi jàngut, waaye wallaahi da nga gis ku jàng Alxuraan mokkal ko, jàng sunna xam la ca sunna yépp, waaye dem ci di dem ci njabarkat, waaw, dem ak di ko jëfandikoo.
Waaw, mais loolu nag loolu moom day dugg day tàbbi ci la sëñ Bay Jaxate waxoon.
Ah
Xam naa kon 88 628 19 05 rek, 88 628 19 05, ku ci bëgg a jot tàbbi ci taay bi rek.
waaw,
Waaye sëñ Moussa, loolu ngëm Yàlla fekkewu ko.
maanaam seytaane la.
Xam nga sëñ Bay Jaxate daa am lu mu wax: xam-xam bu dul fegi mooy man xaw ma lu mu xala faj. Am junni moo gën a war xam junni nañ tuubi.
Mi ngoog, waaw, ne dëgg de,
Xam-xam boo Moussa, xam-xam boo xam ne mu faj mooy amul njëriñ. Waaye xam nga li ma la xamal mooy Moussa, da ngay xoolal misaal mi Souleymane, yonent Yàlla Souleymane moom ko tuddandoo, danañ ci dellu, danañ ci jëm tuddi. Xoolal ni ko njabarkat yi wéeroon ak ni ñu xamee woon maanaam li koy lor. Ndax ba faatu dikkee mën nañ ko fa.
ñu ko fanq.
Jinne yi la ñuy bari bari xam-xam, xool ko nam demee.
Waaw, te it dañ ne woon sax njibarkat la.
Njabar ko, ah mu ngoog.
Suñu borom ne wa maa kafara Suleymaan, Suleymaan xamut njibar di ko def, waaye nag ñam jamonoon teeloon ñoo ko doon def ak lañu wàcce woon ca malaayika yi.
Ah waaw, xam nga Souleymane mu ngoog. Walla di ko def. Ñoo ko doon def wallahi barke Sëñ Tuubaa.
Parce que yonent bu ñëw bu ne la saw nit gën a mën a nekk, Say mujj sa foofu lay ne. Moo tax yonent bi Mi ngoog.
Lañ maanaam lañ gën a maîtriser ñoom.
Ñoom lañ gën a maîtriser mooy njabar.
Waaw, jabar, waaw. Oh, seen jabar ga yéeme na.
Ak malaayika yooyu nga xam ne ñoom ñoo ñëw, Yàlla wàcce ci ñoom xam-xamu njabar, nit ñi di fa dem di ko jànge. Waaye nee na musuñu jaaloor kenn lu dul ci ndigalal Yàlla.
Ci.
Wa maa hum bi daariina, nee na musuñu jaaloor kenn illa bi iznillah.
Allahu akbar.
Nee na ñu di fa xam looloo xam ne da leen di lor mais du leen jariñ, parce que xam-xamu njabar, comme Alxuraan nee na njabar du texe mukk.
Di tax, waaw, loolu day.
Bañ koo xam moo gën.
Moo gën, moo gën.
Wala boo ko xamee nga bañ koo jëfandikoo.
Allahu akbar.
Léegi nag bokk na ci nag li tax a mucc ci njabar nag mooy jàng Alxuraan ak di zikar.
Ak di taxoo njàpp.
Di saxoom njàpp, di lekk lu lew.
Wallaahi wallaahi.
Waaye bokk na ci li tax a mucc ci ak njibar itam mooy di ñaan ñaan yi wàcc Alxuraan ak sunna.
Wallaahi wallaahi.
Parce que dafa am ay ñaan yoo xamee dafa wàcc ci sunna, lu mel ne Fatiha, Ayatul Kursi yi ak Lixlaas, Fàllaxi, Naas.
Falaxi naas.
Loolu da nga koy def suba ak ngoon, maanaam ñetti yoon nga koy def. Saar wu ne nag daje àng ak bismillahi rahmaani rahim. Booy tëdd, boo summi ko ba pare, nga wal say loxo di jàng di raayo. Bokk na ci li tax a mucc ci njabar mooy bismillahi rahmaani rahim, laa hawla wala quwwata illa billah, 10 yoon Suba, 10 yoon boo julee takkusaan, 10 yoon booy tëdd.
ak benn. ak benn, 10 yoon, waaw.
Bokk na ci li tax a mucc ci njabar mooy xasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa Rabbul arshil azim, sept fois matin au soir, sept fois.
Sept fois.
Bokk na ci bismillahi lazi boobu ñu bismillahi lazi la yadurru maa ismi shay'un fil ardi wala fi samaa'i wa huwa samiul alim.
Waaw.
Bokk na ci li tax a mucc ci njabar mooy foo jullee ba pare, rawatina suba ak gee wala suba ak timis, ci jataay bi fi nga toog nga wax laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Loolu bokk na ci li tax a mucc ci njabar. Nga saxal ko nag.
Saxal ko.
Parce que loolu al amnu la, li ñuy wax kóolute la goo xam ne suñ borom dalay aar. Bokk na ci li tax a mucc ci njabar mooy ngay faral di jàng allahuma anta rabbi laa ilaha illa anta alayka tawakkaltu wa anta Rabbul arshil azim, ma sha Allahu kaana wa ma lam yasha lam yakun, alamu anna Allaha ala kulli shay'in Qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Ba ñaan nga jeex. Ñaan googu ñaan gu am doole la. Boo demee ci Isnul Abraar, sëñ bi andi na ko. Wax nañ ne Abu Darda bañ ko ne sa kër daa lakk, daf ne déedéet. Yonent bi xamaloon na ma ñaan goo xam ne ku koy jàng, Bañ demee xool la wër këram moo lakk.
Wallaahi wallaahi. Moo dëgg même lakk lal ko.
Ñaan gu am doole ngoog, ñaan gu am doole ngoog.
Allahu akbar, tabarakallah.
Su ko defee yooyu buñ ko jëlee di ko faral di jàng ak nag saxoo julli juróom, saxoo di wax laa ilaha illallah, saxoo di wax allahuma salli ala Muhammad wa Ali ah.
Waaw, loolu de. Yéene nit ñi jàmm. Ak yéene nit ñi jàmm.
Ak yeneen ñi jàmm.
Loolu suñ Musaa lu ëpp lu ko ëpp solo amut.
Ak bañ a tooñ.
Waaw, bañ a tooñ, bañ a tooñ, yéene nit ñi jàmm. Wallahi doy na gàllaaj, barke Kuy tooñ.
Bañ a toppit kuy tooñ. Parce que nag boo nee du ma tooñ, waaye ku ma tooñ ma diggaale koog yow.
Wallahi doo kuy tooñ di noppalu, kuy tooñ doo am du mucc, kuy fayut noppalu.
Ginnaaw Loolu la sëñ Cheikh Mbacke waxoon.
Waaw, kuy tooñ di mucc, kuy fayut noppalu.
Kuy tooñ du mucc.
Kuy fayut noppalu.
kuy fayu du
Waaw, du mucc, dëgg la.
Waaw.
Loolu am na.
Bokk na ci li tax a mucc ci njabar mooy di ñaan nag mboolem ñaan yi. Booy dugg ci wanag, xam nga da ngay wax allahumma inni a'udhu bika minal xubsi wal xabaa'is.
Waaw.
Bala ngaa dugg na nga koy wax.
Waaw, loolu de suñu Musaa xam naa leen nag.
Boo génnee nga xufraan ak.
Waxuma la loolu, waaye am na ñoo xam ne tim ndab ne bisimilah sax duñu ko def, wallahi la Bisimilah Ah, mu ngoog.
Waaw, kooku itam war nga koo def. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na booy lekk te waxu bismillah, Seytaane day ñëw di bokk di lekkandoo Te boo lekkee ba pare, seytaane daf lay mën a njibar, parce que seytaane dafa yor ak njibar.
seytaane bokk ak yow. mu ngoog, waaw. Wallahi njabar gu bu doy waar sax, bu doy waar.
Seytaane yow mooy njibarkat Ndax inna shayatina la yuuxuuna ila awliyaihim.
Mooy njabar ku mag bi mooy, waaw. waaw waaw
Moom mooy kilifa njabarkat yi.
Wallahi barke Sëñ Tuubaa.
Moo leen di wax yu xabaar yu fàddu yi nga xam ne nit ñi dañ ko bëgg a xam, moom mooy ñëw di leen ko wax.
Danañ ko wax.
Pour jënde ko maanaam seeni jëf màbb.
La ilaha.
Ndax moom Alxuraan nee na yaiduhum wa yumannihim, da leen di dig, di leen mébétloo.
Waaw waaw.
Te wa maa yaiduhum shaytaan illa xurur. Maanaam lim leen di dig ak lim leen di mébétloo lépp ay
Ay nar, ay nar rek la, dara du ci dëgg, dara du ci dëgg.
Seytaane tamit suñu borom wax nañu ne inna suñu borom nee na suñu maam Aadama inna haada aduwwun laka wa li zawjika. Ba sunu maam Aadama nekk ajjana, nekk fa ak Xawaa, La ko ni gis nga nguur see ngay séen, mu naa mu ne ko mooy seenum noonu yow ak sa soxna.
waaw. Wallahi lépp.
Inna haada aduwwun laka wa li zawjika.
Moo nu yóbbu fitna ji ñu nekk ba tey de.
Ne ko nag falaa yuxrijannakuma minal jannati fatashqa.
Gis nga kii boo fexee mu génne la àjjana, yow mi dong yaay sonn.
Waaw. Allahu akbar. Waaw, am na ko.
Xam nga loolu fi ne nii boo seetee tey sëñ dan góoree dem marché mooy duggi, mooy uppaate, ndax mooy fay courant bi, mooy seral ndaal yi.
Waaw. Waaw waaw. Mooy dugg, waaw. Waaw mooy fay courant bi de.
Góor daal mooy def lépp fi ne.
Waaw waaw, te ak a wuteeg bu njëkk, wax dëgg Yàlla.
Waaw, moo tax Oustaz Alioune Sall mu ne suñu borom niwu ko fatas xayaa, niwu ko da ngeen di sonn, waaye yow aadama yow ci boppam la wax.
Te déedéet. Waaw, yaay sonn dëgg, waaw, wax na ko dëgg de, wax na ko dëgg de.
Mi ngoog. Moo tax ba Iblis ñëwee fexe ba lekkaloo ko garab ga, ci lañ tëne suñ coono boobu.
Wallahi barke
Gaa yi nee nañ bu mu juddoo ñu ne góor la rek, ci la sonn.
la coono tàmbali, wallahi dëgg la, ba yemal xëyam du tàggu moom.
Waaw, ñooy dem marché léegi. Waaw, ñooy dem marché, ñooy taxani, ñooy rooti, lépp ñoo koy def.
Waaw waaw. Te du leen tax am jàmm.
Mi ngoog, du leen tax am jàmm, du leen tax ñu leen tagg.
Waaw, fitna rek du leen tax am jàmm de, déedéet. Ala ko wax de, loolu de moom
Kon seytaane moomu kon nga xam ne moom baaxut, te booy lekk waxoo bismillah, moo ñëw lekkandoog yow.
moo bokk ak yow. Waaw.
Jullit bu xëyee war naa am ab dog bu muy def ci ay wird, war naa am ay saar yu muy jàng.
Waaw waaw.
Gis nga sayeddu fawumu lu am solo la.
Seydou foofu, waaw, xasida waaw, Seydou foofu, waaw waaw waaw, Seydou boobu, Seydou foofu, waaw, sa sajda, waaw, Yaasin, waaw.
Sayeddu fawumu mooy sajda, Yaasin, duxaan, waaxeat, mulki, yooyu fatxi, juróom benn saar yooyu nga di ko jàng par bis.
Waa xeet jàng ko par bis.
Lu mel ne que duwaul kabir, Sëñ Tuubaa bind na ko, Isnul abraar boo ko mënee boole, dégg nga, yooyu yu am solo.
Lu am solo la. Waaw, wala ismul abraar. Waaw, yooyu yëpp xeetu kii la, dëgg la.
Lu mel ne mën na bu sifaay itam yu am solo la.
Waaw waaw waaw, mais ci Moussa.
Yooyu nag bu ci nit ki jàppee wax ne ufawidu amri ilallah inna Allaha bashirun bil ibad, samay mbir jooyal naa ko ci Yàlla.
Waaw waaw.
Gis nga Yàlla bu nee diw mii mooy rey diw mii, kenn mënul teema am.
Kenn wallahi moo koy rey, barke Sëñ Tuubaa, ak ay dëgg.
Bu nee oto mooy rey nit kii, kenn mënul teema am.
Kenn ku Yàlla, wallahi loolay wax ji, loolu Moussa nag ñu bari loolu ñu xamut, ñu bari gëmuñ loolu.
Tey dañoo wax ne ku jaasi reyut it leneen rey ko rek, te dee moom bu xasee dikk dee rek la.
Barke Xaadim Mustafa, wallahi dëgg la. Dee rek la. Te du dikk te jotut nag.
Mais mi ngoog
Dogal bi du dikk, dogal bu mu mën a doon du la dal te waru la dal.
du avancé du retard.
Waaw, du avance. Loolu nag ñu bari fi ne, waaye xam nga nag loolu sëñ Moussa ngëm a koy mën a mottali, ngëm.
Waaw, ak jàng wala nga déglu ñuy jàng,
Ngëm Yàlla mën a mottali loolu, xam ne waaw, jàng, waa jàng mooy li ma jàng, ku jàngut moom ku wax moom yaa ko tooñ, ku jàngut lu wax.
parce que Sëñ Tuubaa def ne lépp loo gis mu xew bi ilmi rabbina wa bil iraada wal xudrati allati turi ifaada xayran ka taati ibadillahi aw aksahu ka sayi fil manaay aw kaana ulwan ka sawaabi muslimin aw kaana muran ka iqaabil mujrimin fa kullu cheyin qadra fi zahiri aw baatinin xaadiru rabbil qaahiri.
Waaw. Wallahi barke rasul, barke Xaadim Mustafa. Dër na. Jërën. Wallahi wallahi.
Nee na lu xew lu ne loolee nekk na ci xamuk suñ borom akuk dogalam ak nammeelam, parce que suñ borom li muy dogal ci ñett yi la koy amee.
Wallahi Yàlla. Barke rasul te jiit na judd. Ndax mel waaw waaw.
Day xam, dogal ba pare maanaam namm ko.
Waaw. Nam ko.
Suñ borom dara du am ba pare muy rëccu naan loolu bu ma sañoon, déedéet, amul.
Su lii wartu na am déedéet. Waaw, xam nga gannaaw yow jiit na sa judd, yow laataa ngay judd def na dogal ba pare.
Moom la ñuy wax alkarahi.
Waaw, loolu mooy wax ji loolu.
Wallaahi amul dara luy am lu dul ne loolu maanaam dogalub suñ borom.
Waaw, Yàlla moo neex Yàlla, dogal suñu borom la.
Ku gëm loolu nag, gëm ne luy am Yàllaa ko dogal.
Waaw waaw, da ngay noppalu de, barke Serigne Touba.
Sëñ dan nit ki bi mu amee 4 mois ci biiru yaayam, ci la Yàlla digal malaayika yi ñu bindal ko wërsëgam
Biiru yaayam. Waaw, wërsëgam ak dogal yi ko la ko nar a dal.
ak digam
Wallaahi wallaahi.
ak texem ak texee dem,
Tak te ak li ko war a dal ci ak natt yi ko war a dal yëpp.
lépp ci la ko suñ borom digal ñu bind.
Lépp. Waaw, léegi nag nga fas yéene sol saw daal yow na lii du am.
Waaw, ne lii du am wala waaw mi ngoog.
Xase nga sonn.
Waaw, xam nga ki doon bañ a am wujju daanaka mooy loolu rek, dogalub suñ borom kay, lu suñ borom dogal, mais loolu day am.
Waaw waaw, mooy loolu wallahi. Barke Serigne Touba, barke wallahi day am, day am de.
Parce que dafa bokk ci gëm Yàlla, gëm li ñuy alxada alxadar alxada wal xadar.
Wallahi wallahi.
Ab dogal da nga koy gëm, li Yàlla dogal da nga koy gëm.
Ab dogal, waaw, ak a wér. Waa ji sëñ Moussa.
Ñaan gi ñu doon jàng léegi da ngay déggante mi wax naan macha allahu kaana wa ma lam yasha lam yakun. Yàlla lu ko soob loolu am, lu ko soobut loolu du am.
Loolu am. Du ma dañ di ko wax, wax naa ko jëlee ba tey benn waay boo xam ne maanaam du ma ne dof sax, ndax xam naa loolu, waaye mën naa ne borom bi sagar la. Daa daan wax naan saa waa ji mbaa meroo Yàlla, dan mbaa meroo Yàlla, mu ne ko déedéet, mu ne ma Yàlla boo ko meree mënuloo ko dara. Barke Sëñ Tuubaa, te wallahi azim da daan toog ngay day toog nii nga xam ne day toog ngay kaf di day kaf ngay ree di ree ba yàgg mu ne dan mbaa meroo Yàlla, nga ne ko déedéet, mu ne Yàlla de boo ko meree, waaye ko xam nga loolu sëñ Moussa xam-xam wax la joo xam ne ju mën a jàngal la.
Wallaahi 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 kenn waaw, loolu la ñuy wax dof ci nit ñi, nite fa Yàlla.
Waaw, nit fa Yàlla, walla nit fa Yàlla.
Léeg-léeg nit nite fi nit ñi, dof fa Yàlla.
Def fa Yàlla. Def fa Yàlla, loolu nag moo bari nag nit ci nit ñi def fa Yàlla nag moo bari fi mu parce que li ngay gis ko da ngay ko xam ne leer na ma lii mu jëf moom du jëfi nit, du jëfi nit, barke Xaadimu Mustafaa.
Waaw, mi ngo
Waaye Moussa daal njabar mat naa mooy, mat naa mooy loo, ndax moom li ma ko waxee ci tàmbali bi rek, koo yàq addunaam ku ne mu yàq sa àllaaxira, te yow defar nga ko àllaaxiraam yow.
njibar mat naa moytu ndax li mu yàq cim réew daa bari.
Ndax sëñ Moussa maanaam defar nit ki maanaam ba mu ne ci àll bi taxawaalu sëñ bi maanaam sëñ bi doy na war.
Waaw, li ci ëpp sax maanaam ñay jóg di dem ci ñoom Ñoom la ñuy njëkk a utiliser.
Barke Sëñ Tuubaa, ñoom la ñuy ay moo.
Ndax nee naa la jigéen dana jóg dem ci nit pour bëgg jëkkëram bëgg mu dem ci njabarkat Mu tas ab sëyam.
Barke Sëñ Wallaahi, barke Sëñ mu xeer ko ci boppam. Waaw, wallaahi, wala mbaa mu caaxaan, mbaa mu saay saay.
Defal ko loo xam ne day wëlbati xelam.
Barke Sëriñ Wallaahi lazim.
Mu dellu ci moom. Sëñ Dan, léegi njabar yi gën a garaaw sax. Am na koo xam ne dafa xëy dajeek ak góor gu màggat. Mu ne ko damaa bëgg a ndékki. Mu yëkkati 500 jox ko. Mu ne ko ay waay doom, teraanga ji nga ma defal, tàllal say loxo ma ñaanal la. Gis nga bi nga ko ñaanalee ba pare, waa ji daa perdre connaissance.
Allahu akbar.
Mu jël machine ba mu doon liggéey, xaalis bu mu yore lépp, waa ji daa jekki-jekki rek ximbali ko rek, lépp dem.
Allahu akbar, moom la seen lu baax la doon def rek.
Mi ngoog.
Allahu akbar.
Léegi njibar gi àgg na ci foo xam ne léegi tàllal ma ñaanal la képp.
Waaw, tàllal Maa la ko wax de.
Wala nit ku la woo téléphone képp. Ne la dama lay ñaanal.
Am ci accès, waaw.
Xoola, am na koo xam ne 50 millions lañ ko dóor.
La ilaha.
Te gisut kuñ ko dóor. Fi ko dóor ma nga ca dëkk sangam fu sori, mu jógee fu sori, da ko woo téléphone ne ko jox ma nangam, mu ne ko amu ko, mu ne ko demal lebi, boo lebee am.
Allah.
Waa ji lebi.
Jox ko.
Ñu jox ko, mu yónnee ko ko. Beneen bi moom moo jógee Dakar ba ca dëkk ba waaj a dem jox ko ko, waa ji sangat ko te gisul waa ji, xamut nu waa ji mel.
La ilaha.
Te ba mu demee ba am ay preuve ba jàppaat ko ba yóbbu ko ci yoon, waa ji dafa mujj rëccaat.
Ci Yàlla.
Maanaam nit ñi dañoo war a gëm Yàlla.
Waaw, gëm, waaw, lépp ngëm Moussa ñàkk gëm Yàlla bi.
Xam ne Yàlla moo yore teraanga.
Wallahi mooy, wallahi.
Yàlla moo yore wërsëg.
Wallahi mooy yore wërsëg, barke Sëñ Tuubaa.
Hein?
Wallahi, wallahi.
Ku mu jox nga am, ku mu joxul doo am.
Mooy rey, mooy dundal.
Mais saa boo gëmee ne sa wërsëg nit a ko yore, wala sa teraanga nit moo ko yore, Foofu yow, foofu fi nga njëkk a defee bokkaale.
Wallahi. xalsan ngaa sonn. Wallahi, bokkaale nga.
Léegi nag boo dajee ku ragalut Yàlla, day jël buum takk ci sa bakkan.
Waaw. Wallahi, barke daf Daf la wat fu ko neex jëmee.
Di la wat. Ñaata nit ñoo ñàkk seen kër?
Waaw.
Wala ñu ñàkk ay millions.
Waaw.
Ci kaay ma ñaanal la.
Kaay ma ñaanal, wallahi, wallahi.
Kaay ma ñaanal la, di la jox ngay sangoo, mu lay jox ngay diwoo.
Wallahi, barke Sëñ Tuubaa.
Day mujj li nga yor ci alal nga di ko jox, di ko jox ba jeexal.
Lépp mu jël ko. Wallahi, te kenn Say bokk duñ ko yëg, kenn du ko yëg.
Say bokk buñ ñëwee, même buñ la waxee da ngaa def.
Kenn du ko Am na ñoo xam ne dañu ko dul yëg sax, dañu ko dul yëg. Am na ñoo xam ne fi ne Moussa yàqul ne te seen bopp, seen bokk fi ne xamuñu leen yàqal.
Ñu ngoog.
Xamuñu ko parce que dañu maanaam dañuy sànni sa gémmiñ ba doo wax.
Ñu ngoog. Te yow mi ñuy def loolu, jàng Alxuraan, jàng xasaay.
Wallahi, barke Sëñ Wallahi.
Léegi lu fa des? Maanaam gëm nga Yàlla, mais da ngaa wóoluwut Yàlla.
Ah, macha Allah. Si Moussa day
Xam nga ne ñu bari wóoluwuñ Yàlla. Gëm nañ Yàlla, Jàpp nañ ne lii faaw ma dem ci diw mu ñaanal ma, faaw ma dem ci diw te yow
Waaw, wóoluñ ko. Waaw, wóolu Yàlla, bàyyi ko seen bopp, lu xam ne lu am mooma. Wallahi, Moussa dem ci diw mu ñaan sax man d'accord na, waaye li ma munta comprendre mooy diw mi li mu am na tàggoog moom, wallahi.
Mais loolu mooy loolu. Parce que boo ne damay dem ci diw mu ñaanal ma, nga dem ci diw moomu.
Lu bari Waaw.
Te ragal Yàlla dafa partagé wu.
Waaw.
Parce que am na koo xam ne sëñ dan ragal na Yàlla ci xaalis, waaye ragalut Yàlla ci jigéen.
Jigéen, waaw.
Am na koo xam ne ragal na Yàlla ci jigéen, waaye ragal Yàlla ci xaalis.
waaye ragal
Léegi nag yow tey boo dee jigéen nga dem jóg dem ci nit ne ko ñaanal ma.
Waaw.
Fekk yow la tax a jóg mooy ñaan.
Waaw.
Moom li ko tax a jóg moom mooy bànneexu bakkanam.
Képp.
Gis naa koo xam ne Dakar diryanke la. Nee na ma ab xaritam moo ne ko kaay mu yóbbu la ci diw mu ñaanal la pour nga jubóog sa jëkkër. Nee na ba mu demee kooko da ko ne li may def dañuy ànd maag yow.
Moo la ko defal. La ilaha illallah.
Boo demee nag loo wax waa ji waaw lay wax.
Waaw, mu daal di nangu.
Déedéet, moom nee na moom mu bañ.
Waaw, bu dee ko gëm Yàlla day bañ, waaye am na ñooñ bu la wax ñu nangu.
Léegi xarit ba ko fa yóbbu mën naa am jaar naa ak moom.
Waaw, taxul di wax sikkuut sikkuut.
Léegi yu mel noonu moo am.
Wal iyaasu billah, Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Ba nga xam ne maanaam tey jigéen ñi tey mënoo fexe ba yee leen ci.
Déedéet, mënuñ cee yeewu.
Ne bu dee góor ñi moom ci wàllu alal lañ leen di dóor.
Waaw, dóor, waaw, waaye
Mais jigéen ñi nag ñoom ci seen wàllu jëmmi bopp lañ leen di dóor.
Wallahi, ci lañ leen
Parce que néew na ñoom ñu yor alal di ñu mën a jox nit.
Waaw, wallahi, ndeysaan, dëgg.
Waaye nag ci seen jëmm yi la ñuy jël di leen jëfandikoo.
Macha Allah, barakallah Cheikh Moussa.
Su ko defee nag loolu kon
ñu ngi ci njeextal jotaay bi, ñu ngi sant bu baax a baax a baax di ci xam naa li yàq gi nga yéex a ñëw, waaye danañ ko fay boo lëgee incha Allah.
Yàlla baax na.
Am nañ mbégte loo xam naa ñu jox la ko tàggoo rek ñu tàggoo incha Allah, mel ni waxtu bi mat na fi.
Waaw, kon lépp loo xam ne wax nañ ko fi Tam am ay njuumte.
Macha Allah.
Ñoo ngi jéggulu borom doomi soxna yi ñu doon déglu. Waaw, lépp lu ñu fi wax tam jëpp ñoo ngi koy sant Yàlla di ko gërëme.
Bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ay Mamadou.
Mbacke Balla.
Ah, man damaa ne woon marché Ocass, xam nga foofu neexut a woote.
Baye Cheikh Gueye.
Waaw.
Bëgg Fallou.
Soo ko bokk bëgg.
Macha Allah, bëgg nañ lool.
Ah.
Sëñ Moussa.
Borom lu waay def boppam.
Sëñ Moussa Thiam Sëñ Moussa Thiam lay nuyu bu baax.
lay boppam de. Sëñ Moussa ñu koy ziar de.
Waaw, Baye Cheikh, tubaarkalla.
Ñu koy ziar de.
Ñu ngi lay ziar bu baax Gueye.
Waxtaan wi tegu na ci yoon.
Macha Allah, alhamdulilah.
Nos na te dem wax dëgg Yàlla yeete na.
Tubaarkalla.
Te li ngeen fi wax lépp am.
Alhamdulilah Gueye.
Waaw, dafa mel ne nag doylu mooy mbir mi.
Mbay mbir mi.
Gis nga loo mën a am te doy lu woo, da nga naan la ca kanam.
Wallahi dëgg la.
Waaw, xëccoo ay milliards sax am na, ëppalante milliards am na. Kon nag milliard loo xamante ne bés bu ci set boo doon dépassé 10,000, 100 at lay doon.
Waaw waaw.
Kon ku ca am ay.
Ah ay.
Ba noppi di yóotu leneen.
Ah fitna rek.
Wootul sa tawhid dem na de.
Wallahi barke Sëñ Tuubaa.
Wal iyaasu billah.
Wallahi Baye Cheikh
Am goo mën a am, am Yàllaa ko gën. Loo mën di ñàkk te ñàkkoo Yàlla, ñàkkoo tus.
Wallahi.
Boppam.
Dëgg la kay, jërëjëf Baye Cheikh, macha Allah. Kon moom yëpp lañu ko yëkkatee rek. Ñu ngi nuyu soxna Khoudia Mbow fee ca daa Madiana Mbaar ya. Di nuyu suñu doom, suñu maam Ngor Mbaye, di ko ziare bu baax a baax, di ziare waa Madiana ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yàlla na Yàlla defal seen i mbir, defal suñuy mbir, def ci suñuy poos dara. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ah suñu Moussa, jotaay bi de tey ji.
منه أسرارا خفيات، وهو المربي الذي لا شك يسرقني عن الحوائق طرا والرطيلات، وهو المرقي الذي لا شك يمطرني دارا بنظرة قاطر لآفات، وهو الجواد الذي جلت جوائزه عندي وغاب سمامي كل ساعات.